Asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun àjjuma bu ne ci 20h30 ci seen émission Waxtaan ak askan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp, Sénégal, diaspora, fàttewuñu kenn. Ni ma koy defee saa su ne, maa ngi jiital nuyoo bi ci képp kilifa diine, kilifa aada, boromi kër yi, sénégalais, sénégalaise, képp ku nekk ci dëkk bi, nga nekk étranger, nga nekk ci diaspora bi, fàttewuñu kenn. Amati mbégte rek vendredi bu ne jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen, waxtaan ak askan wi. Tey nag ñu indi waxtaanu sëy ak li ci aaju. Lan mooy sëy? Yan charte lañ ci teg ci wàllum diine? Ak lépp luy question lu ci mën a dugg, dinañ ko indi incha Allah, fas yéene ci waxtaan ak yéen. Ni ma koy defee rek saa su ne, ànd ceeg oustaz Taxa Diop, sama ñaari chroniqueuse yi, la Fatou, la Ourey, ak tey suñu gan gi, monsieur Pape Thiaw. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci plateau bi. Di la bàyyi nga nuyoon
Ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu ñëpp. Donc di amaat contentement pour teew ci plateau bi. Donc di jaajëfal oustaz ci leeral yi nga xam ne chaque jour mu ngi koy indil askan bi. Donc di jaajëfal sama ñaari yaay faal yi ma fekk ci plateau bi. Donc di ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fi wax, comme d'habitude, Yàlla na nekk njëriñ ci ñëpp ñu koy teewlu.
Merci Pape. La Fatou, ma bàyyi la nga nuyonte.
Tey oustaz Taxa, tey dañoo def coalition noire, mu ngi place am. Voilà. Invité mariage yi, la mariée, les invités et nous, voilà. Donc di jaajëfal ñëpp. Paco Thiaw, nuyu naa la sànq, Sëriñ Paco Thiaw nga ko wax, mais man moom Paco Thiaw laa lay wax. Voilà. Donc ah, yooyu yëpp dagan na de. Ah d'accord, kon baax nañu. Société bi la, xam nga ay kii sëriñ yeeg titre yooyu noonu daf ñuy xaw a sonal tuuti yooyu noonu, est-ce que tu comprends? Voilà, di nuyu aussi ñi ñuy seetaan chaque vendredi à la même heure, 20h30, di leen di jaajëfal bu baax a baax nag ci seen fidélité. La Penda, en attendant ñu xuus ci li nga xamante ne moom mooy, comme ni nga ko waxee, sëy ak li ci aaju. Mais en avant-première daal, ñun na poos gi diis. Waaw, néeg ba neex, ñun après ñu xappi en attendant.
Maa ngi leen di ziar bu baax, soxna Penda, di ziar suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy faral di seetaan saa su ne, di léemuwaat rek di wax macha Allah, tawakkaltu ala Allahu, la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, yaa xayu yaa xayyum yaa sal jalali wal ikram. Yàlla nañu tàmbalee ci bismillah, yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin.
ay 10 000
Ma ziar oustaz te di ko ñaanal suñu borom defal ko sutura bu baax a baax a baax.
ay 10 000 Ay léemu leen ko waaye.
Yokk ko tawféex.
Jàpp ci.
Askan wi yittewoo nañ la. Di ziar sëñ Pape, sama xarit bi, yal na ko Yàlla defal jàmm moom it. Ziar la société la Fatou, yal na Yàlla defal la jàmm. Ziar sama rakk ji, macha Allah.
Ah waaw, soxna Fatima.
Waaw, soxna Fatima, jëlal man de fi mu toll nii loo def baax na. Ziar sama rakk ji benn, ñaanal leen ñeen ñëpp suñu borom defal ñu jàmm, ñu tàmbali ci bisimilah, yeggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Ma delloo la kàddu yi nànk.
Oustaz.
Waa kay, waaleykum salaam wa rahmatullah. Xanaa ñu nuyu ñu nit mboolem ñi janoog ñun, xanaa ñaanal leen Yàlla, muy baatu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñaan li baat bi ëmb, yal na Yàlla boole ñu ko defal ñun ñëpp. Gërëm mboolem ñi nga xam ne rek dañuy ànd ñun di béggee Waxtaan ak askan wi, nga xam ne su waxtu wi jotee ñu bàyyi lu nu jàpp ànd ak ñun. Kenn amul seen pay, Yàlla mi am seen pay, yàlla na Yàlla fayal ñu leen, ndax ku la safoo rek mënatoo koo fay. Waaye Pape, ñu ndokkeel la yow it ci plateau bi. Ñu ngi koy faral léeg-léeg di ànd ak ñun. Di ko béggee lool, di ñaan sunu borom Yàlla taxawu la. Waaye taxawu sama jigéen yi ma koy àndal nag, soxna Fatou société, ñaanal ko Yàlla. Yal na Yàlla taxawu ko. Ndeysaan, yal na Yàlla taxawu ko biir ak biti. Ñaanal bu baax soxna Penda, macha Allah, moom it taxawaayam rafet na, yal na Yàlla gën ko dëgëral. Ñaanal bu baax soxna Urey, moom it macha Allah, taxawaayam rafet na, yal na Yàlla gën leen a sàmm, aar leen, wattu leen, parce que nit moom suy liggéey ci lu mel nii moom kaaraange rek lay ñaan borom bi. Yal na Yàlla bokk na ko defal ñun ñëpp. Ñu ngi ci thème bu am solo war ko waxtaane. Ginnaaw bu nu ñaanalee sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla taxawul ñu ko, taxaw wàlle personnel bi ci ginnaaw yëpp, di ko tegee ci loxol soxna Aïda bu ñu pare ñëpp géew. Benn ñu ngi ci waxtaan bu am solo, waaye ci jamono bu ko soxla nag, muy sëy ak li ci aju. Nit ñaa ngi daw di dugg ci sëy, ñii di daw di génn. Xaw ma luy problème bi nag, ma bàyyi la ñu tàbbi ci waxtaan bi.
Bisimilah oustaz, ñu ngi ci weeru décembre nag, ku xam ni weer bi sopp nañ ci faral ni ci di ci gis sëy yu bëri, macha Allah, yu ñuy takk. Pourquoi décembre? Loolu mënuma ci tontu.
Daa neex rek, weer bee neex.
Ci sujet bi.
Date bee
Maa ngi remercier bu baax mbokku téléspectateurs yi di ànd ak ñun saa su ne.
Weer bee neex.
Retour yi vraiment, macha Allah, neex na, neex na ci xol. Oustaz, ma joxaat la sa yóbbante, jàngale yi nga fiy jàngale lu am solo, rawatina bërki démb ba ñu waxtaanee ci Idda bi, leeraloon nga lu bëri loo xamante ni ñu bëri xëy na xamuñu ko woon.
idda.
Ñu la ciy sant di la gërëm bu baax. Ñun tamit en retour ñu ngi leen di sant bu gërëm bu baax a baax. Léegi nag ci wàllum sëy, xanaa balaa ñuy wax li ci aajoog lépp, ñu laajte lan mooy sëy. Ma laaj leen ba pare.
Waaw, man dama bëggoon ñu laaj société Nu ñu jàppee sëy, man société
balaa ñuy ñëw ci yow.
Maa ñëw fan société nag, oustaz sa fan société bi.
Man bëggoon naa ñoom nu ñu gisee sëy quoi ba pare.
Sëy bi.
Balaa may wax man ni ma gisee.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek déjà, Penda, nee nga pourquoi mois de décembre bi, alors que amoo si tontu. Man dinaa la tontu ñuy société bi. Mois de décembre bi, climat bi moo duuf. Climat bi ba neex. Da ngay solu, maquillé wu, doo faaru, doo ñaq. Est-ce que tu vois, da ngay dem ba ñëw, dara du la sonal. Donc gars yi dañuy préfère décembre. Man de, ku ma invité mariage ki xewul ci tàngaay du ma dem, parce que di nga faare, di nga ñaq. Mais décembre bi moom, macha Allah. Loolu benn point bi la. Beneen bi aussi mooy ñun sëy, comme ni ma ko waxee, junj naa ko au début, na poche bi fees, parce que union de deux personnes la. Ñaari nit la daal ñoo xamante ne ku ci nekk jàpp nga sa coppati morom, jàpp nga ne am ngeen ay jikko yu méngoo yoo xamante ne mën na ànd, jàpp nga ne bëgg nga ko bëggeel boo xamante ne tey jii lu mu la def mën nga ko koo muñal. Ngeen décider nag ne da ngeen di ànd def li Yàlla bëgg, mooy ñu farataal ko, farata bi mu ñëw ñaan si la jabar, nga dem sëyal ko. Est-ce que tu vois? Sëy bi nag tamit dafa am loo xamante ne ñun société dañ ko cee naw lool, ndax dañ naan rek, comme ni ma tàmm di ko waxee, garab gu la sutu mën na la may ker. Du dëgg? Da ngay wut koo xamante ne, comme ni ñu naan jigéen da ngay rëy bët. Est-ce que tu vois? Damay nuyu au passage donc suñu ancien DG di nu mu tuddati, jàppale ma, Georges mi defoon benn intervention si pourquoi jigéen yi nga xam ne dañoo am, ñoom dañu bëgg a sëy ak ñoo xamante ne maanaam yoruñu, nekkuñu même niveau, maanaam homme nanti, femme nanti, ba ñu koy tooñee homme nanti bi, est-ce que tu vois? Donc ba ma koy tooñ naan ko bés boo mayee sa doom jaaykatu kii gerte, après boo ñëwee man dinaa dem sëy ak koo xam te ne moom musul. Mais comme je dis rek, donc poche bi tamit junj naa ko so tout à l'heure, daf cee am solo. Du dëgg? Parce que c'est bien vrai que amour bi mooy base bi, communication bi ñëw, muñalante bi ak sutura gi war a war yëpp ci biir loolu yëpp, on n'en disconvient pas. Xam naa oustaz moom ci côté googu la ñuy yóbbu, dama ko ciy bàyyi. Mais ñun na poche gi fees, nga nangoo joxe, nga nangoo joxe dépense gi ñëpp di jooy nag fi ñu toll ci jamono ji. Du dëgg? Néeg ba, macha Allah, na ndigg bi baax, parce que ci sëy bi la. Du dëgg? Ah si la bokk, dañ koy wax. Sëy bi ci la bokk, parce que am na sëy yu bari ci yu tas, ci foofu la jóge. Bu dee dañuy waxtaan ak askan bi rek, nañ ko wax. Xam nga gars yi xam ne lii la, parce que tamit ci li ñu bëgg ci sëy la bokk. Dañ ne sëy ak li ci aaju. Est-ce que tu vois? Donc fii gis nañ fi ay sëy yu tas, néeg baa tax mu tas.
Te beneen bi, yow xam nga yow da ngaa bokk ci biir askan wi. Luy tas sëy bi ci askan wi war nga ko wax nit ñoo xam ko.
Boobu ci la.
Ah, merci.
Ne ko yooyu ci la ba bàyyi leen, après bu ci kanamee dinañ ci gën a xuus. Ñun moom sëy noonu lañ ko gisee, macha Allah.
Doy na waar.
Rek jàmm ji.
Waaw, ma laaj la yow tamit.
Waaw, man sama gis-gis, sama xalaat bu gàtt. Boog baat bi day xaw a nuroog seey.
Sëy.
Waaw, donc pour man ñaar ñoo xam ne dañoo décider peut-être boole seen lépp, doon benn, di yëkkatindoo, di tegandoo, donc bokk objectif, donc ci loo xam ne moo jëm ci avenir. Donc pour man loolooy waral sëy ci man sama gis-gis bu gàtt. Donc loolu nag ça dépend ba xam ñaar ñi amaana, comme ni nga ko waxee léegi. Donc peut-être li ci am solo mooy déggoo bi, ku nekk xam lan ngay muñal sa morom ak lan ngay nangul sa morom ak lan nga koy bañal. Donc diir boobu, je pense que yaa ngi koy mën a amee ci labat. Donc dafa am solo pour man ñaar ñi war a nekk waaye dencante, peut-être ñu jël temps boo xam ne si ne ñuy xamante avant ñuy dugg si sëy. Donc mooy lu may tuddee stage.
Parce que tey boo nekkee ci entreprise, nekk fa stagiaire, laataa ñu lay embaucher, donc 3 mois yooyu ngay def dina la permettre nga xam entreprise bi, xam nan lay doxee, ba nga xam ne boo ci nekkee ci biir en tant que employé doo am jafe-jafe. Donc léegi nag li ci laxasu mooy est-ce que diir boobu noonu ku nekk di nga wan sa morom jikko bi nga xam ne moom la la war a nangul ëllëg? Parce que d'habitude da ngay gis peut-être ku jigéen ki wala ku góor ki, ku si ne sa morom genre boo bu ma seeg yow si laay mel nii, amaana soo ma takkee naa la sëyal. Donc je pense que li nga ko war a wan si diir boobu nga koy wan, donc wan ko bañ ko nëbb sa bopp, ba nga xam ne bu duggee du gis beneen nit, muy ku góor muy ku jigéen. Donc pour man communauté boobu noonu, loolu mooy sëy. Donc booloo boobu, jaxasoo, parce que ku nekk bu matoon amaana doo soxla sa morom, ku ne am na looy mottali sa morom. Moo tax ñu ne sëy, moo tax ñu sañ a booloo pour avenir boo xam ne dinañ ko defar.
Mooy complémentarité boobu laa waree. Noo ko gisee yow?
Waaw, mu nekk bon, ma rafetlu seen ay kàddu ba pare, parce que ñoom naa ñëpp li ñu wax am na solo. Wax na lu fi tas sëy, kii wax na aussi tamit li nga xamante ne moom mooy, mais man dama ñëw tout le temps rek ci li nga xamante ne mooy démb. Ni ko mag ñi daan defee sëy ak ni ñi daan sëy jee par rapport ak jamono ji, communication bi amatul, tu comprends un peu. Mais balaa loolu damay ñëw ci ñi nga xamante ne sëy li koy li maanaam li koy indi mooy dëgg, parce que nit, je pense que da nga war a ànd ak moom ci dëgg, ci lépp, parce que sëyu jamono ji li koy tas kenn xamatul lan la. Donc yu ci bëri nag ñàkk wax dëgg da koy waral. Te donc ñàkk wax dëgg boobu noonu ci bi ngay ànd ak nit ki au début, je pense que bu ngeen di ànd, ànd ci kaw dëgg, dana am loo xamante ne dina nekk seen diggante yéen ñaar. Beneen bi ci des mooy valeur yi nga xamante ne aussi tamit maam yi bàyyi woon nañ ko fi, nañ ko jéem a jëlaat tuuti pour indiwaat démb. Parce que nit ki bu fekkente ne da ngay sëy ak nit te Yàlla rek tax, am na yoo xamante ne waruloo ko xool. Pour man bokk na ci liy defar sëy. Buñ nee benn nga ni 200, loolu yóbbu la ci sëy. Buñ nee gàttal tànk, gàtt ay wax, bokk na ci mag ñi lañ daan yabe, te gone yi léegi doxeetuñu loolu. Buñ la nee gàttal làmmiñ, maanaam li ma am ci sama biir, sama biti war na koo bañ a xam, ndax soxna si ma àndal am na sutura. Sutura kon bokk na ci sëy. Donc yooyu noonu yëpp buñ ko dajalee dafa nekk loo xamante ne mag ñi dañ ko daan dundee démb ba tax seen sëy daan yàgg, te jamono ji loolu amatul. Donc loolu noonu dañ ko perte jamono ji. Loolu il faut aussi tamit ñu delluwaat ci loolu, delluwaat ci démb pour que sëyu léegi yi mën a dëgër. Man loolu laa amoon pour l'instant loo xamante ne mën naa ko wax en attendant ma ci kanam.
Macha Allah, Penda, dégg naa waa société ñoom fi ñu gën a concentré wu ci sëy, loolu mooy sëy, macha Allah rabbi. Waaye mel na ni Pape xaw na am lu mu junj tuuti ci baatu seey la xaw a nirool.
Te ay Stage la fi wax.
Waaw.
Te stagiaire buy wan ni jikkoom moom mësta am.
Waaw.
Da koy nëbb rek.
Moo tax loolu lu jara souligner la, jara waxtaane la bu ñu tàbbee ci biir. Moom la urey dëggal te mooy baatu dëggu. Kon dafa mel ni ñoom ñett ñëpp ku ne laal nga sa morom ci kàddu yi. Bu ñu duggee nag ci côté diine, bu ñu laajee l'islam lan mooy sëy, l'islam moom bu dee moom la ñu laaj, def na al aqdu yuxillu li kullin min azawjayni istimtaau li saaxibihi. Sëy mooy loo xam ne suñ ko doxalee ci diggante ñaar ñi, kenn ku ne di nga bànneexu ci sa moroom. Sëy àjjana lay la war a jur.
Happiness bi.
Waaw, àjjana la war a jur. Sëyu léegi lañ def championnat Angleterre.
Mbaa daa metti.
Dafa métti, maanaam sëyu léegi dañ ko def championnat Angleterre, maanaam ay gaañante am, ay dóor daal, te yooyu du woon sëy.
Lépp ci am. Ay crampon.
Amu ci woon. Sëy istimtaaw la, mooy bànneexu, maanaam ñaar ñi kenn ku ci ne sharia daf la may léegi ngay bànneexu ci sa morom. Amoo woon loolu, sharia defal la ko. Ni mu ko waxee sànq ne def nañ 3 mois stage, mais mënuñu am nikah, amuñu si wax muy sëy.
Ah, d'accord.
Mooy mënuma bànneexu ci yow, mënoo bànneexu ci man. Te sharia bi ñu ko laajee lan mooy sëy, mu ne al nikaaxu al istimtaaw la, Li saahibihi. Kenn ku ne ci ñoom ñaar commencé bànneexu ci moroomam. Léegi nag loolu dafa yaatu nag. Bànneexu nag moo yaatu. Bànneexu nag ci lépp la. Parce que bu ñu waxee bànneexu du ci kaw lal rek. Du lool rek. Maanaam ci biir sëy lépp bànneex la war loolu. Tout kàddu yi génn, jëflante gi, waxante gi, doxalante gi, lépp bànneex la war a doon. Dara waru cee doon maanaam guerre. Comme niñ ko bëggee def léegi. Sunu sëy yi dañ ko organiser comme genre guerre.
Tiital ndëmbal.
Loolu fi am sax.
Maanaam guerruñu, sëy du guerre.
Russie Ukraine de mooy am foofu.
Non, maam bañ ko defee noonu la ñu xam ne wàcc nañu ni diine santaane. Diine santuñu loolu. Sëy du guerre. Sëy bànneex la. Avant nag muy tudd nag bànneex, mais bànneex bu tegu ci kaw jaamu Yàlla. Bànneex la, mais charia daf ne dafay tegu nag ci kaw jaamu Yàlla. Xikmuhu, bu ñu laajtee lan mooy xarañu sëy, nga ne nag mashruun, sëy dañ koo sartal. Kana ko sartal? Nga ne Yàlla, bi qawlihi taala, ci waxam ji mu wax ni fankixu ma taaba lakum min annisaa. Yàlla moo ko ci alxuraan, takk leen ñi ngeen nopp. Loolu la Yàlla wax, takk leen ñi ngeen nopp ci jigéen ñi.
Daa ko toog bañ may la jabar nag. Foofu nobante amu fa de.
Waaw, waaye mën na ñëw mu nopp ko.
Gis ko nopp ko après.
Waaw.
Comme mun na ko gis.
Ndax mën nañ ko koo takkal. Bu boobaa sharia suñu yegsee ci lan mooy tax sëy dagan, mën naam danaa ko leeral. Ban sëy la ñuy takk ñu ne wér na. Nit bàyyi mën na ko takkal jabar. Day wér.
Sëriñam ak lu ne waaw.
Ku ne mën nga ko takkal.
Donte ne bëgg ko.
Non, xam nga baatu mbëggeel moom beneen affaire la. Donte nag bu ñu toppee sunna moom, sëy koo bëggal moo jaar. Parce que l'islam li muy bañ mooy liñ naan sëy bi bañ am bànneex. Te bànneex daf ca bokk. Moo tax taaba bi Yàlla wax, li teey baatu taaba mooy loo nopp. Moo tax ëllu sharia bu ñu delloo foofu ci alxuraan dañuy wax ni Yàlla moom koo nopp la joxoñ. Fankihu ma taaba lakum. Nit ku mu nopp lay sëyal. Nit kenn du ko forcé di ko sëyloo ku mu bëggul. Loolu wérul, forcé boobu wérul. Nit da nga koy bàyyi ki mu bëgg. Parce que sëy nee naa la àjjana la. Sëy àjjana la war a soppeeku. Sunu sëy yi ñu def safara la ñuy bàyyi. Sëy àjjana la. Jaamu Yàlla bu ànd ak aljana. Loolu mooy li ñu boolee góor ak jigéen. Ku ne di bànneexu ci moromam, ci ay kàddoom, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci lépp. Moo tax kon sharia buñ la laajee da nga naan sunu borom moo santaane sëy. Léegi nag bi ko Yàlla santaane moo lay won ni ci ñenn ñi farata la ci ñoom,
Ci ñeneen ñi.
ñenn ñi sunna la ci ñoom, ñenn ñi sax daa araam ci ñoom.
Ah, Ci sëy bi.
Am na.
Ah, waxuma lu bees.
Ñoo xamante ne dafa aram sëy aram.
Ah.
Maanaam ñoom waruñoo sëy.
Ah, war nañoo takk jabar.
Mais oustaz, ci point boobu maanaam wàll bi nga xam ne
Lu tax, oustaz?
Dina leer mu ne.
Wàll bi nga ne da nga comme maanaam sëy bi jaamu Yàlla la. Donc di nga gis koo xam ne amaana day toll foo xam ne amaana mbëggeel amatul. Moom si jëmmi boppam da ngay dégg mu ne la jaamu Yàlla moom si bàyyi.
Ci sëy bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu am na.
Parce que am na ñu naan sax damay dugg ci nit, dama ci bëgg jaamu Yàlla.
Bànneex bi bu dégagé woo bàyyi fa jaamu Yàlla bi, est-ce que loolu gëneel la?
Ma yokk loolu oustaz, balaa ngaa tontu.
Waaw.
Jaamu Yàlla boobu nee nañ genn wàllu diine la.
Waaw.
Donc mënul yomb tamit.
Waaw.
Ci kaw yaa ngi koy teg ci jaamu Yàlla. Ndax moitié religion mooy jaamu Yàlla. Enfin toute la religion tey ji jaamu Yàlla. Mais sëy bi ñu ne pratiquement sa genn wàllu jaamu Yàlla la. Donc da nga ci war a tamit.
Jigéen moom sëy mooy genn wàllu jaamu Yàlla.
mooy genn wàllu Jaamu Yàlla.
Loolu lañ ko waxee mu jigéen. Moo tax yonent bi muy wax daf ne jigéen ñaar rek la am. Sëy mbaa dem bàmmeel.
Mbaa dem bàmmeel.
Ni la ko waxee moom yonent bi ci xadis ne jigéen na sëy mbaa mu dem bàmmeel tëdd.
C'est ça.
Ba mu dem bàmmeel.
Tëddi.
Tëdd fa.
Léegi ñu amul
Décrire loolu.
Ah Nan dem sëy.
Ñu sëyu. Ah, bu ñu gisul ku leen takk nag. Jigéen du takk sëy di.
Non, bu dàq. Non, bu dàq xam nga.
Si jigéen dañ koy ñaan si.
Waaw, d'accord, mën na am loolu.
Ah.
Fatou.
Waaw.
Léegi.
Buñ fa tàbbeegum. Parce que xam nga tax Sénégal gii moom dama lay wax. Jigéen ñi li ñuy xaar pour sëy du charia.
Duñ ko jot.
Dañu wax ne dëgg du l'islam, bu ñu waxee dëgg rek.
Dëgg la.
Du l'islam, du charia. Mooy faaw damay xaar ku ma mënal am doole. Ku andi temps maa wut sa lim teg. Non, loolu moom du diine, nañu waxante dëgg rek nag Fatou.
Ah waaye ba di ba léegi ba léegi tamit ci la ci sëy bi la.
Waaw, d'accord, du diine. Du diine, du diine. Maanaam gis nga nit, danaa ko leeral léegi bu ñu yegsee ci ban góor la ñuy may jabar. Lépp andi naa ko. Waaye dafa laaj léegi benn wax mu ne moom la pend di dëggal. Diine su ngeen nekkee ci biir néegu sëy di sëy, mën naa mbëggeel jóge na fi ndax la mu la def wala la mu jëf, mais nga ne man jaamu yàllaa ma fi bàyyi. Mu ne ndax su boobaa jaamu yàlla gi dina ëpp doole? Non, xan kay, parce que xamul tax li ñuy njëkk a jàpp mooy santaane yàlla la ba noppi. Xam nga santaane yàlla moom bul seet neex na la ak neexu la. Li ko ci njëkk mooy loolu la. Am na koo xam bi muy génne xaalisam di dem Màkka, moo tax mën na am xaalis bi amoon na ci soxla de, mais li santaane yàlla doonte neexul, mais santaane yàlla moom def ko mooy première ba pare.
Waaye
Kon sëy même su fekkee ni aw ma fi bànneex, mais santaane yàlla.
Ah mais tamit.
Dugg naa ci.
Oustaz.
Muy benn. Waaw.
Di sëy, di sëy te xam nga tamit peut-être sëy boobu noonu nga xamante ne yow nee nga jaamu yàlla moo la fi bàyyi. Maanaam mbëggeel gi dem na comme ni nga wax, parce que peut-être sa jabar tooñ na la wala yow sa jëkkër tooñ na la, mais est-ce que tamit gënut a seet ndagam dem ngeen ba mbëggeel gi leen boole woon, parce que dama jàpp ne rek départ ba mbëggeel gee leen boole woon, dem ngeen ba mbëggeel googu jeex na, ku nekk da dem wuti beneen mbëggeel ak beneen jaamu yàlla boo xamante ne boobay gën a neex, parce que après xam nga lu muy indi ay violence conjugale.
Waa xam nga
Parce que da ngay dem ba dootoo muñal, mën a muñal ki nga nekkal. Fu mbëggeel amul, muñalante mënu fa am, te fu muñalante amul, maanaam kerse mënu fa am, sutura mënu fa am, maanaam comme li ngay wax, guerre a fay am.
Waaw, xam nga yàlla Xam nga yàlla wax na ko, daf ne bu fekkee ni nit daal mu ngi sëy ak nit, su ko fasee benn yoon, fasewaat ko beneen yoon. Moo tax bi yàlla wax ci alxuraan suuratu Baqara, daf ne at-talaaqu marrataani rek la wax, daf ne fase ñaar rek la. Mel ni daf ne yàlla, mel ni daf ne fase du ñett, fase ñaar la, fekk noonu daf ne ñett la, mais ñetteel bi suuf la ko def. Booy demee ci aaya bi daf ne at-talaaqu marrataani, fase ñaar la. Mu ne léegi nag fase nga ñaar, sëy bi neexatul, ñaar moo fi am. Fa imsaakun bi maarufin, teel téewin bu rafet yow ku góor ki yow lay wax, aw tasrixun bi ihsaanin, mbaa nga bàyyi ko bàyyi bu rafet.
Ok.
Xam nga kon waxu yàlla la, teel téewin bu rafet mbaa nga bàyyi bàyyi bu rafet. Kon yàlla moo ñu sant bàyyi, moo sant tee sant bàyyi, ñaari baat yëpp laa indi. Mu ne nag fexe leen ba loolu su ngeen koy def, ngeen def ko ci ni ma ko santaane. Soo koy bàyyi, bàyyil mu dem. Mais yàlla sax teg te ne góor ñi maa ngi leen di ñaan, bu ngeen bàyyee jigéen ñu dem, bu leen leen laaj un franc, loo leen mayoon bu leen ko laaj.
Fay ma.
Non, bu mu ci am noonu la sax la ñu yàlla waxee. Wala yaxillu an yaxudu mimma aataytumuhunna shay'an, alxuraan noonu la ko waxee. Bu leen jëlaat ci li ngeen leen mayoon dara, bàyyee leen leen ko.
Loolu de mooy dëgg.
Mu ne illa an yaqaafa an laa yuqiima xududallah, lu dul ndaw see bëgg a demal boppam. Moo tax alxuraan lu mu wax rek da koy leeral. Lu dul ndaw see dem ba sëy bi neexatu ko, mu bëgg a bàyyi, parce que jigéen mën na ne ba ci yàgg dootul bëgg góor ku muy sëy. Loolu dal na Sayyiduna Muhammad, mu toog fi mu toog, benn ndaw ñëw, benn jigéen da ko man daal sama xol tojatul ci ki may sëy. Ah, loolu ko wax.
Parce que day am fu ngeen jaar.
Non, day am. Nit day am, day dem ba ci yàgg dootu la bëgg. Mën na ne parce que daa am lu xew. Comprendre nga? Nit nit la. Waaye bi mu dalee ndaw si muy ku baax, mu ñëw wax ko yonent bi. Yonent bi da ko ne ndax mën nga kaa delloo lim la joxoon? Wala ko yonent bi wax. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko delloo ko nga génn ci sëy bi.
Il faut nga delloo.
Waaw.
Boo bëgg.
Delloo bi dafa aju ci diir wala? Maanaam bu fekkee sëy bi yàgg na.
Waaw.
Mu toll foofu, est-ce que delloo bi
Non, amul diir moom kay, bu fekkee yaa bëgg a génn. Alxuraan noonu la wax, daf ne bu fekkee yaa bëgg a génn yow ku jigéen ki. Ah, yonent bi bi ko ndaw si waxee loolu, da ko ni ku bëgg a génn ci sëy daal da ngay delloo ku góor ki lim la joxoon. Loolu lañ tuddee simmeeku. Moom ngay dégg ci sharia ñu naan simmeeku na ci sëy bi.
D'accord.
Moo tax sëy boobu bu simmeekoo, même bu iddaam jeexul nga bëggante waat it, dañu koy mayewaat. Sëy la boo xam day amaat can, amaat pas-pasu sëy, amaat ay kilifa yu maye ak yu ñaan. Bokkul ak sëy boo xam ne iddaam jeexul nga jëliwaat noonu, ndax bii simmeeku la tudd. Kon jigéen su nekkee ci néeg sëy bi neexatul, Am na droit ñaan baat.
D'accord.
Suñ la ko mayul, am nga droit ne ma delloo.
Léegi
Maanaam sumeeku bi day tolloog ñetti fase bu góor, ku góor gi fase, maanaam ku góor bu fase ñetti yoon si lay laaj mu sëyaat.
Oustaz.
Non, pas di sa fase ñetti yoon, même bu fekkee fase bi demul ñetti yoon, même su fekkee dañuy sëy nii te masuma koo fase, mais moom moo bëgg a génn.
Maanaam
Man déggoon naa par contre comme ni nga bëgg génn ci sëy, ngay jigéen nga ñaan sa borom kër baat mu bañ, ñu ne mën ngaa summeeku.
Waaw, moom
ci kaw mu bañ.
Moom la oustaz.
Maanaam dafa bañ. Su boobaa simmeeku mu ngi fi.
Daf laa bañ a fase.
Te mooy ma delloo ko lim ma joxoon te ma génn ci sëy bi. Dañu nag ñun mën na am comme tey Sénégal amuñu liñ naan fi ñuy àttewoo ci côté diine.
Mooy tribunal quoi.
Waaw, mais tey moom ñun tey amuñu bee, mais bii lañ am.
côté
Kon bu boobaa damay dem ca tribunal.
Mooy summi bi.
Pourtant nag oustaz, am na ba léegi ay naka laa ko mën waxee, xeet ethnie, ay xeet yoo xamante ne ci seen aada dañ koy def ba léegi. Maanaam ku jigéen ki dem ne dafa bëgg a tas sëy bi, ñu ne ku góor ki ne mayewul, da ngay gis mbokk ku jigéen ki bu ñu waxtaanee seen biir ba pare, dañuy dem fekki mbokk ku góor ki ne ko dañuy simmeeku sëy bi.
Waaw, sharia d'accord na ko.
Waaw, si ba léegi Maanaam même si sans tribunal bi, surtout boo demee ci village bi, am na ci bëri ñoo xamante ne bu problème amee ba ñu yegg foofu, ku jigéen ki day simmeeku sëy bi.
L'islam nangu na ko. Waaw, dama ne Xam nga am na ay xeet yu koy def.
Waaw.
Mais tey li gën a siiw fii ci réew mi Mën na am ñun tribunal lañ xam.
Mooy tribunal.
Fii da nga naan sa jabar maa ngi la baat. Taxaw fu dëgër.
Maanaam li ma bëgg Li ma bëgg mu leer.
Bari na fi de.
Comprendre nga? Waaw, bismillah.
Li ma bëgg mu leer mooy que tey boo wàccee ñetti yoon, bëgg a takkaat, xam nga day laaj ku jigéen ki dem
Waaw.
Sëyaat.
Sëy.
Sëyaat pour nga mën ko lewal soxna.
Waaw, non, Boobu moom la ñuy wax, moom la ñuy wax li ñu naan al batt. Moom la ñuy wax sëy bi ñu tuddee ci charia batt, mooy sëy bu dog boo xam ni mënoo sëyaat ak moom, loolu dafa sëy feneen.
D'accord, léegi bu fekkee nag Waaw, ku jigéen ki bu fekkee moo summeeku.
Non, kooku amul simmeeku. Bu fekkee Mooy ci troisième bi.
Moo summeeku. Non, maanaam bu fekkee dafa summeeku benn yoon, tey nga bëgg ko takkaat comme li nga wax léegi.
Waaw.
Day defaat ñetti conditions yi.
Boobu Non, boobu xam nga ñu bëri dañ koy jaawale. Dañuy defe ne moo ñetti fase ñoo yem. Déedéet, simmeeku nuroo wala ñetti fase. Dafa simmeeku ci charia. Ki simmeeku soo ko bëggee takkaat, mën nga ko takkaat, mais daf di day wuuteeg liñ naan ab du takku rajo, mooy du fayli moo koy takk.
Mooy delloo.
Non, takk comme ni ñu takkee woon bu bees, noonu lañ koy takkee.
Première
D'accord.
Mais kenn du ko wax ni day sëy beneen góor ba pare. Non, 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 non.
D'accord.
Ci charia mën nga takkaat kooku bis bu ngeen demee ba bëggantewaat, mais lépp fu ñu jaaroon fa la ñuy jaaraat. Mooy day amaat can, amaat takk ca jàkka ja, amaat comme la amoon lépp, dañ koy dajale waat mu daje ndaw si d'accord ñu doogu nangu sëy boobu.
Léegi.
Loolu mooy nit ku simmeeku génn ci biir sëy. Day wuteeg nit koo fase nii rek ngir coow, Iddaam jeexul nga bëgg ko jëliwaat.
Mu dem.
Kooku amul tàggoo, amul dara. Wax naa ko fi keroog semaine bi passé. Amul woo papa, amul woo yaay, sa jabar la, ñu ñibbisi.
Léegi man damay laaj parce que
Am naa ci ay xarit yu góor yu bëri yu ci kontaan ci kàddu boobu.
Ah, dëgg la, charia la nag, nañ dem.
Léegi man damay laaj parce que mag ñi ñoo daan jàpp ci sëy yi. Donc dafa am tey cas yoo xamante ne ñu bëri ñoo xam ne dañu bëgg tas, mais tout le temps dañuy jàpp ci sëy yi. Supposons tey jii dama am mën nga dem seet benn, gis benn ñun la demal kër diw nga wut fa soxna. Nga dem gis koo bëgg, mosu leen gisante, nga ne kii nga bëgg, ñu fexe ba dox sëy bi mu am, mu ñëw ci biir kër gi. Tey jii naka Yàlla bindee woon ba nga ko gis bëgg ko, ak bi nga ko indee sa biir kër di ko souffrir loo, ak ni ko Yàlla defaat du benn, mu nekk ci souffrance. Mais saa yu ñu waree tas pour mu war a ñaan baat, mag ñi ñooy nekk di defar, mag ñi ñooy nekk di defar, di ci wax ba mu toogaat ci biir sëy bi. Te loolu je pense que àq la. Loolu yow léegi kooku boo ko bëggoon dimbali, lan nga koy wax?
Mag yi sëyuñu de. Yow yaay sëy,
Waa, xam nga-
Waaw, mag ñi sëyu, mais mag ñi dañuy defar.
yaa xam Yow yaa xam yi ci biir sëy
Ñooy defaraat ba nga toog muñ, parce que dafay metti ngay muñ. Sa jëkkër di la dem, mi ngi ànd ak ñeneen, wala soit mi ngi jël loo xamante ne waru la ko def, war na la ko defal, defalu la ko, wala soit mu di la rey ak wax guddi ak bëccëg ci loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla.
Waa, xam nga
Yow ku jigéen ki yaa ngi góorgóorlu di def sa kéemtalaay kàttan, mais amuloo en retour yow li nga bëgg ci biir sëy bi, waaye mag ñi ñoo la fi dëj. Loolu déjà dafa metti.
Waaw, mais xam nga nag Pape tamit, kaa leen nag, nañu leen waxante dëgg. Gis nga suñu réew mi.
Oustaz, noté nga question bi wala ma bindal la ko? Parce que boobu après lañ ci nar a tontu.
Boobal la.
Bil mu la laaj nii. On va amener après les cas et les questions.
Waaw. Waaw.
Inchallah.
D'accord, maa ngi ciy ñëw.
Waaw.
Dinaa ci ñëw, mais xam nga li mu doon wax nii, bëgg naa ñu gën cee def ndànk quoi. Maanaam gis nga jigéen ñi dem ak góor ñi, nañu rafetal suñu sëy yi. Non, kuy conseil nañu gën a conseil ci loolu maam, parce que tas baaxul de. Ñu ñuy waxtaanee ay tas nii, ay xam nga faaw ñu changer tuuti quoi. Maam na nit ñi wax nu ñuy fexee ba ñu sëy, dañu toog ci sëy yi. Maam moo ëpp importance, mu ëpp li ñu bëgg yëpp, parce que sëy du caaxaan.
Dañ ko gëmloo nit ñi, wan leen ne jaamu Yàlla. Gis nga ñun bu ñu bëggee jël affaire sëy def ko affaire maanaam benn genre kii boo xamante ni da ngay naxante ak stratégie ak ay orgo.
Championnat.
Non, xoolal, sëy day stratégie ak ay naxante, te ñun foofu lañ tollu Sénégal. Ñun ay sëyu stratégie la ñuy def.
Bari na fi nag.
Ay di dugal fii, génne fee, stratégie, xool bii ndax baax na, bu baaxul ma génne ci dem ci bee. Maam yooyu, jigéen ñi bi ñu commencé yooyu, góor ñu commencé yooyu, maanaam boobu la sëy mënatu la régler. Maanaam sëy du ay làmbatu, sëy dafa war a dëgg, parce que santaane Yàlla la. Nit balaa cee tabbi dafa war a wér ni damay xam ne damay jaamu ci Yàlla. Gis nga boobu bi ñu ko bàyyee lañu am problème. Léegi-léegi maa ngi junj naan ay am na ko am dafa nekk farata ci moom, am ku mu nekk sunna, am ko am sax dañ ko war a tere mu takk jabar. Fatou, maa ngi koy wax léegi nga naan man nan lay araamee ci ñun. Ah kay, am na ko am bañ a takk jabar moo gën ñi moom.
Naka?
Am na de.
Ci naka?
Parce que ci charia, nit su fekkee ne dafa takk jabar ba pare te mënul yem ci jabaram, maanaam taxawaaloo ko gënal jabaram.
Eh.
Mais kooku bañ am jabar moo gën ñëw.
Loolu dëgg la.
Mais nag bari na nag léegi de.
Parce que bàkkaar bee, bàkkaaru ki ñàkk jabar, amul jabar tey taxawaalu moo ko tane.
Mais oustaz, dama fa woon ne man looloo waral amaana diine wax ne am na droit ñeent.
Kay.
Pour man ñàkk a yemale boobu, ñàkk a yem si kenn peut-être mooy tax.
Waa, mais xam nga
Am na après cinq ñuy ñëwaat.
waaw.
Moo tax ma bëgg oustaz nga indiwaat l'essentiel du sujet, commencement bi. Farata sëy, c'est quoi?
Waaw.
Sunna sëy, c'est quoi?
Naa li ci
Balaa ñuy ñëw ci cas de
ci kaay.
Xam nga Dama wax ni sëy moom, wax naa ne farata gi mooy santaane Yàlla la.
figure ñu indiwaat. Li ci aju nga indiwaat.
Muy benn aaya laa jàng léegi bi ma koy wax. Yàlla moo nañu fankixu maa taaba lakum, takk leen ñi ngeen bëgg. Yonent bi wax ci xadis ne yaa maachara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Yéen jeunesse bi, ku Yàlla dimbali nga mën a takk jabar, takkal gaaw. Fa innahu agaddu lil bashari wa ahsanu lil farj. Mu ne parce que takk jabar, ngeen dem ngeen sëy, yéen ku góor ñi, yéen ñu jigéen ñi, yëgoo leen ni loolu moo leen di dimbali ba ngeen wàcc seen bët, bàyyi xoole bi. Parce que jigéen fekk amagul jëkkër day xool góor.
Ah waa, ci la nag.
Day làmbatu.
Ah, c'est la vérité.
Góor gu mu romb defe ni yow a fekk amagu ko. Mu ne kazaalika it jigéen, góor gu amagul jabar, ku mu nekkal terewul bëtam a ngi ci keneen, ndax xamagul kan lay jël. Yonent bi ne kon loolu moo tax ma ne leen profité leen ngeen takk. Mu ne beneen biit mooy ñoŋal seen pay, mooy tax du ngeen njaaloo. Kon dañ ciy dégg ne sunna la mais farata la. Moom sunu borom moo nu ko sant. Léegi nag bim ñu ko santee, est-ce que dañoo mën a jug rek def direct rek ci benn jigéen rek xëcc muy suñu jabar?
Foog nga labat.
Non, dafa am, non, dafa am ay charte, dafa am yuy daje pour ñu ne baatu sëy am na. Parce que sëy lañ laaj mooy lan? Non, sëy day am yu daje pour sëy am.
Lan ak lan?
Non, da ngay gis benn xale bu jigéen rek ngeen ànd dem auberge na ñu ngi sëy de. Non, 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 non.
Takk bi ngay wax.
Kay, baatu sëy pour mu am. Non, Fatou, gis nga.
Auberge yi tamit ñoo ngi sëy.
Fatou.
Xëy na kay daa daganul.
Fatou, dama ne damay bañ Damay bañ nit ñi dégguñu fii ñuy waxtaan.
Waaye ci la tamit da ngay testé rek xool.
Bi la wax.
Waaw, Dañuy testé.
Damay bañ nit ñi dégguñu. Pape, xam nga nit ñi dégg nañ ma ne mooy bànneexu, kenn ko ne bànneexu ci morom. Damay bañ ñu dégg loolu defee ni oustaz nee na bànneexu dong.
Fekk loolu lay jiitu.
Waaw kay, baatu bànneexu bi day am lu ko jiitu.
Farata.
Mooy faw yi daje ñu dajale ko ba pare.
Mooy?
Mooy li ñu tuddee baatu takk. Xam nga ñun baat boobu la wolof di wax, dañu ko takk.
Nan la ñuy takkee sëy?
Ok, maanaam takk gi nag yan moo war a daje pour ñu ne takk nañ?
Yan la?
Kay, ci sharia.
Xaalis.
Non Fatou, xaalis am na ci kay, xaalis am na ci, moonte ne xaalis am na ci.
17 500. Can.
Kay, xaalis am na ci.
Am na ci.
Am na ci de.
Am na.
Ñeent yi sharia andi, xaalis da cee bokk. Mooy wali yu muy premier, wali yu muy kilifa.
Bu takk sëy.
Jigéen munul maye boppam.
Boppam, waaw.
Même su ma see sëy laa wax ba tas.
Waaw.
Ah.
Même su ma see sëy ba tas, munul maye boppam.
Loolu mais am na ñu ko waxeewul noonu de.
Waaw, gis nga dama fi gis benn théâtre ma seetaan.
Am na ñu ko waxeewul noonu de.
Mënul maye boppam.
Ma seetaan théâtre boobu, ma dégg ko ñu defe ko noonu.
Am na ñu ko defewul noonu.
Duma ko fàtte. Ñu laaj ma masala boobu, mais wérul ci sharia.
Am na sax ustaas yu ko wax.
Jigéen munul maye boppam même bu sëyee ba tas.
Boo wootee tàggoo kay rek nga ci am yëgle.
Non, xam nga maye mooy lan?
C'est-à-dire nit da ngay am kilifa sax.
Diine moo bëgg wasila si lépp.
Faatu, xam nga maye mooy lan?
Waaw.
Mooy may naa diw diw. Loolay maye.
Waaw.
Loolu jigéen amul sañ-sañu def ko. Jigéen doomam sax mënu koo maye.
Maanaam yow nga ne may naa sama bopp diw.
Mënoo may bopp.
Te fekk sëy nga ba tas.
Mënoo ko maye ci charia.
Même boo wootee tàggoo wala nga
Dama ne jigéen mënul maye boppam, jigéen faaw mu ku mu wàkkil boppam mu maye ko.
Jigéen day am kilifa ba keroog muy génn àdduna da ngay am kilifa.
Ci charia. Maanaam bu yeboo mu nekk maire. Bu ñu laajee, gis nga moo tax foofu sax ñu bëri ñu ngi fiy juum.
Faut nga insister foofu.
Fii ñu bëri ñu ngi fiy juum ci wàllu kilifte. Xamoo leen ni nit bu xasee ba am doom, doomam majeur, papaam newatul kilifaam, doomam mooy kilifaam ci sëy.
Kilifa, waaw.
Ci charia, bu dee lislaam lañ topp.
Doom bu góor.
Doomam bu jigéen wala
Doomam bu góor mooy kilifaam ci sëy.
Góor, waaw.
Papaam ñemeetu koo maye, nijaayam ñemewu koo maye, doomam bu góor rek moo am sañ-sañ bi. Mooy premier.
Maye ko.
Pour maye ko mooy premier. Bu ñu demee ci charia moom lañ teg ci kanam. Xam nga yooyu dañ ko war a xam.
Góor mu ndaw ndaw mooy nekk kilifa.
Yooyu dañ ko war a xam.
Maanaam tey jii bu keneen ñëwoon bëgg la, sa doom ne déedéet.
Ah, dañ ko war a jéem a neexal.
Ñu waxtaan ko.
Bu dee ko majeur la tamat, dañ koy war a waxtaan ak moom de, parce que léegi mooy kilifa. Sa papa ne wutul kilifa gi de foofu ci wàllu maye bi. Loolu sew sew la nag, charia ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Foofu doom bu góor su xasee ba majeur nekk kilifa, non, léegi ndayam moo ko moom.
Waaw, am na ñu naan sax damay waxtaan ak sama njaboot ba ñu d'accord.
Waaw, mais su boobaa kilifa mooy papaam.
Bu amul doom bu góor.
Sa papa mooy kilifa.
Papa ji mooy kilifa.
Waaw, sa papa bu fi nekkul, am nga say sœur, am nga say frère yoo am. Ñooy say kilifa.
Jigéen day am kilifa moom.
Maam say góor ñooy say kilifa, ñoo la mën a maye.
Ala kulli haal.
Maanaam si
Sa rakku papa sa kilifa la.
Oustaz, li ngay wax ni si doom ñu ko réere bëri na de.
Loolu dama ko xam.
Waaw, parce que oustaz, am na ñoo xamante ne dañuy wax naan il faut que ma waxtaan ak njaboot gi ba pare. Il faut que ma waxtaan ak njaboot
Loolu koy réere. Nit du forcer ay doomam, day waxtaan ak ñoom parce que jamono boobu ñooy kilifa.
C'est ça.
Lii may wax nag, ku dem ci téere Misbaaxu Saalik, téere la borom xam-xam xam nañ ko, nañ dem ci sarxaaba, waxuma ci mais ci sarxaaba nañu dem wër ko fa. Li may wax lii mu ngi foofu. Bu ñu duggee ci côté al waliyu, sarxaa bi da ci détail wax waliyu nan lañ koy tegalee, kan mooy kilifa, ku ci topp, ku ci topp. Mais daf ne al ibn, doom mooy premier kilifa ci kuy mayee sëy. Su poussé bàyyi doog a ñëw. Su fi doom amul nag, muy ku basul sëy, baayam mooy kilifa. Kon faaw ñu xam loolu, maam kilifa mooy première charte Ci takkum sëy.
ci takkum.
Kenn mënul sëy te kilifa bokk.
Foog sa kilifa taxaw wala mu joxe kàddu
Am na ñu doy waar ñoo xam ne dañ naan nag papaam du ko maye, nijaayam mu ngi fi.
Kay. Ah, kay.
Sëy yu bëri mi ngi noonu.
Maanaam Faaw baay joxe kàddoom.
Papaam du ko maye, nijaayam mu ngi fi. Parce que papa ji daa bañ.
Faawu baay ne yaay koo jox baax.
D'accord, foofu xam naa après question yi, comme ni ko Penda waxee, am na ay cas yoo xam te ne foofu foog ma laaj la ko.
Kon benn ko.
Waaw.
Deuxième bi.
Deuxième.
Non, ñun kay nañ
Waaw, mais xam nga faaw foofu noonu, foofu rek mënoon naa fa détail, ah. Maanaam ci kilifa rek. Kilifa Kilifa dafa yaatu de.
Bugguma réer sama kii.
Léegi buñ nee kilifa, moo tax gis nga borom téere bi daf ne sëy mënul wér. Parce que yonent bi sax moo wax ci xadis, ah, yonent bi wax na ci xadis ne sëy du wér te kilifa am. Loolu xadis la. Laa nikaaxa illa bi wali. Sëy mënul wér lu dul kilifa da cee teew. Aw zi ra'yin aw sultaanin. Bu fi kilifa amul sax, buur muy kilifa, président de la république, faaw mu lañ koy mujjee jox. Non, c'est normal. Maanaam bu ñu demee ba kii amuñu kilifaam, wër nañu kilifaam, xamuñu ko kilifaam, non, président mooy jël engagement.
Loolu pour jigéen bi comme ku góor ki la?
Jigéen.
Wala jigéen kese?
Jigéen.
Jigéen rek.
Kaaw jigéen bi rek la ba tey.
Bilaay ñoo sonn.
Rek. Gis nga góor.
Bilaay jigéen a sonn.
Góor kenn sartu lu ko kilifa.
Moom mën na dem kii yool bopp.
Góor ku mu yónni baax na, bu yónnee copain baax na, bu yónnee rakkam baax na, bu yónnee benn xarit bu mu tasal fekk ci mbedd ma baax na, bu amee benn waaye mu daje moom ci mbedd mi ne ko kaay may tàggat ñaanal ma fii. Waa ji jàdd ñaanal.
C'est injuste.
Wér na.
C'est pas juste.
Non, mais góor mooy kilifa boobu.
Non, c'est pas juste nag.
Non, faaw nga nangu.
Non, discrimination am na foofu.
Jigéen dañ koy yilif.
Discrimination.
Voilà, jigéen dañ koy yilif. Faaw mu nangu kilif téef. Moo tax suñu borom bi wax def ne wa alayhinna darajatun, waaye wali rijaali alayhinna darajatun la alquran wax. Waa kay, wali rijaali alayhinna darajatun. Mu ne jigéen ñi am ngeen ay frère yu ma leen jox man yàlla, waaye nag góor ñi ñoo toog seen kaw. Alquran la suñu borom wax.
Waaw, man dama doon dégg benn mag bu ko doon wax sax, daan wax ne jigéen am na kilifa muy waajuram, Après loolu, comme li nga indi doom bu góor, man xaw ma ko woon, maa ngi koy door a xam.
Ah bàyyi.
Doomam bu góor. Bu weesoo loolu, da ngay tàbb ci sa ay borom loxo borom kër. Boo génnee ci loolu, bàmmeel nga jëm. Kon ba ilaa yawmi diin, ba ngay dem génn àdduna, da ngay am Waaw, da ngay am kilifa.
Kilifa rek. Naan boo amee ay doom sax, ay doom yilifa. Nit xoola bu ko ay kilifaam ki yilifee ba yilif kilifaam jeex, mu dese ay doom, ay doom ñooy kilifaam yu góor yi, ñoo ko yilif léegi. Maanaam jigéen tout le temps dañ ko yilif, amul fu muy toogee du am ko yilif. Loolu moom faaw ñu nangu ko. Deuxième bi pour say wér mooy al mahru, mooy li nga wax sànq, xaalis, moom la ñuy wax can. Can nag laa wax.
Na doon ay millions rek.
Waxuma premier cadeau, non, man can laa wax pour say wér. Can nag foofu charia nañ ci waxtaan tuuti, am na ñu bëri ñu ko déggul.
War nga ko leeral de, ndax sëy yu bëri intérêt la léegi.
Non, xam nga faatu can Xam nga ne can nag du xaalis dong.
Maanaam symbole la.
Symbole.
Merci beaucoup. Can du xaalis dong de.
Jëndee lu weex.
Xoolal, xam nga lu ñu jëlee woon can mooy lu mën a jënd yére ndaw si, lu mu mën a sol mbubu ba suuf ba am ci musuur.
Baat ba am ci musuur.
Kon su ma ko xottiloon yére bu am bu baax boo xamante ni mën na am seerul lool mais néewul lool, dafa diggu dóomu, loolu rek lañ ma wax. Yére boo xam dafa diggu dóomu, mu mën ko ci wutal musóor, mbubb ak sër.
Boole nañ ci kol léegi.
Su ma ko boolee loolu ñëw andi ko ci jàkka ji joxe ko, mais can na.
Ma ne moom kon.
Xam nga ñu bëri dañoo wax xaalis la, faa nga andi 18 000, faa nga non. Su ma neexee jënd yére.
Ah, Oustaz, waxal de.
Su ma neexee jënd yére bu mu mën a sol, boo xam ni yére la bu ñëpp xam ni lii am na valeur, ma andi ko ci jàkka ji teewal ko, sama can la ci moom, day wér bu boobaa.
Ama foog ne ci xaalis boobu ngay joxee can boobu ñu wax mu doon xaalis, dafa am une partie boo xamante ne dañ koy jox ko jigéen ki.
Déedéet,
pour mu jëndee ko, pour mu jëndee ko yére sol ko.
Waaw, moom mooy yére bi. Moo tax ma ne moo ko moom. Non, amul une partie, can wi yëpp ku jigéen ki moo ko moom, mooy lu mu mën a sol yére, loolu rek la ñuy calculer.
17 500 moom jëndul yére.
Waaw, maanaam dañuy calculer rek lu mu mën a sol yére. Xam nga tey moo tax can ñu naan taxawul fenn. Da ngay dem jàkka jee, ñoom ñu naan ñun fii 30 000 la ñu cane. Nga dem bële, ñeneen la ñun 50 000 moo fii can ci jàkka ji. Nga dem tey tukulóor yi, am na jumaay tukulóor yoom boo fa demee ak koo mënti andi ak koo mënti doon, 100 000 ngay joxe mooy can.
Mooy can bi.
Waaw, non, seen yoon newul ci leneen, moom 100 000 rek ngay joxe. Tukulóor yi ñoom loolu mooy can foofu. Maam yooyu day am. Léegi faaw ñu xam lan mooy can gi. Can du xaalis rek, nañ ko bàyyi waale xel, parce que firnde gi mooy Seyduna Muhammad maye na jabar ci benn jaaro. Waaw, nit jox na ko jaaro mu may ko jabar.
Leeralal ñu ko.
Kon can du xaalis rek, valeur la. Dañuy xool lii ndax ban am na valeur u li ñu soxla. Su ko jëndalee téléphone bu am valeur u li ñu soxla te mu d'accord ko, can la. Faaw ñu nangu loolu.
Ci téléphone bi.
Non.
Wala symboliquement, du juste nga am yére bi pour mën a julli boo nekkee ci situation.
Xam nga dañuy wax yére.
Waaw.
Mooy lu ko mat mbubb ak musóor ak.
Bu weccit bi desee, mën naa ci jënd téléphone.
Non, lu mu ci bëgg a jënd moom, dégg nga, moo ko moom. Ku jigéen ki moo ko moom. Lu xaraam nag la ñu bañ mu def ko ci, mais moo ko moom, am na ci droit jënd lu ko neex. Moo ko moom.
Même bu dul yére bi.
Même bu dul yére, mais moo ko moom.
Waaw, ñun kon ñun may gu njëkk yu bëri yi ñuy laaj pour lan la?
Mais Maanaam can bi, oustaz, man bon, parce que société
Comprendre ma, oustaz. Man j'ai toujours compris que can bi foog nga jënd yére pour boo leen nekkee ci situation nga mën koo génnee.
Sol.
Ñaan ci sa soxla.
Ba set.
Waaw.
Ok, maanaam loolu xam nga wax la.
Xaaju guddi.
Loolu mag, loolu est-ce que mag ñi ñoo ko fi
Waaw kay, waaw kay.
Du woon pour loolu kese.
Waaw kay, mais loolu nag bay bañ nga ne diine nag. Da nga naan aada bu rafet la.
Est-ce que du aada la mag ñee ko fi indi?
Waaw, da nga naan aada bu rafet la.
Loolu aada la.
Waaw, mag ñee ko fi andi, aada la bu rafet rek. Mais bul ne diine.
Aada la.
Kon ki yonent bi mayoon jaaro, ki mu maye woon jaaro, kon pourquoi moom jox wutaluñ ko yére?
Ah.
Maanaam lu symbolique, lu symbolique mooy loo xam ne tey boo ko xoolee mu
Amee problème.
Maanaam dafa
delloowaat la ci bis ba.
Merci beaucoup.
diine dafa rafet. Aada bu rafet la.
Maanaam loolu aada la, mais bul ko dugal ci diine.
Jàppal julli, ñaanal ci Yàlla.
Diine li mu waxoon mooy almahru, can.
Ci sa can la génn.
Teewal leen can bi, ñu teewal ko. Firnde yi mooy su ma neexoon yëgoo ni pend ñu ne can bi 10 000 la, ma dugal 3000 ñu may ma jabar, ma dese ñaata?
Nga leb 47 000.
Waaw.
Yàlla tere.
Mën na ne.
Ana can gi ñuy leb?
Mais
Ku la leb can goon kooku du la jox dépense gu mat.
Waaw, mais daal ci charia laay wax, man charia laay wax.
Kon can dañ koy leb.
Can mën nañ ko leb kay.
Waaw, d'accord.
Bu dara duggee rek day wér sëy.
Waaw, d'accord. Léegi waa léegi oustaz, man.
Maa ngi ci ñaareel.
Jàngal naa.
Oustaz, yaa ngi ci ñaareel bi te yaa ngi ci lii. Mais léegi ñi nga xam ne dañuy sëy ndax intérêt, parce que sëy yi léegi nii ñun kon ñun loolu moo ñu tardé, parce que dañ fi nekk di dékku di xaar ay millions.
Mais loolu tey mën naa wax ne
Waaye non, mais nañu waxante dëgg, Paco Thiaw, am na ñu bëri ñoo xamante ne tey Sénégal fi mu toll nii, fi réew mi toll nii, intérêt la ñuy sëyee. Laaj ñu symbole. Ñoom ay millions lañ lay laaj ba pare sëy bi du durer. Sëy boo fi gis tey ji dañ koy takkee ay millions. Mais même pas 3 mois sëy bi dafay tas.
Sëy buy durer moom ak bu dul durer moom
Divorce yi bari nañ trop trop.
Bëri nañ ñoo xam ne looloo leen tënk.
boobu ci loxo Yàlla. Kuy dugg ci sëy, comme ni ko waxee, kuy dugg ci sëy da ngaa am yaakaar, mbébét ak di ñaan. nga toog ci sëy ba sa bàmmeel, du dëgg.
Waaw, loolu mën na nekk.
Waaye nag dina tas wala du tas, loolu ci loxo Yàlla la ne. Loolu benn la.
Waaw, déet, bu fekkente ne intérêt moo ko tas nag.
Ay xaar fii, ay xaar fii ay millions, ni jigéen yi di xaare ay millions la góor yi di xaare ay millions.
Waaw, ñu ne C'est vice versa, noonu la.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, looy def? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Fooy liggéey? Intérêt la, ndax góor ñi bëggatuñu jigéen bu liggéeyu.
Dëgg la,
Am na ñoo xam ne amuñu dara.
Ndax nee nañ charge la. Nañ ko waxante, looloo ne am ci société bi, nañ ko wax. Dañuy wax ci wareefu sëy rek, nga ñëw laal ci point wu xaalis googu noonu nga xam ne mooy can gi, te mu yomb lool nag, parce que ni nga koy waxee moom yomb na moom, est-ce que tu vois, ci ñenn en tout cas si ñëpp. Waaye tamit ñu fàttali leen ne bàyyi leen di joxoñ baaraamu tuumaal jigéen ñi naan dañoo toog di xaar ay millions. Ku ñu jox million nga jël, fii kenn bañu fi million. Waaye ni jigéen ñi toogee di xaare ay millions, noonu la góor yi
Loolu c'est vice versa, parce que góor ñi léegi
góor ñi di toogee di xaar jigéen buy liggéey.
Pour man kii
Góor ñi léegi yéen
Ñooñu ñu tuddee ñu ay cas
Maanaam bëri na
xool tamit Jigéen ñi
sociaux.
Comme li muy wax nii.
dañuy am fekk jigéen du ngeen takk cas social.
Cas social, góor ñi nee nañ duñ takk cas social.
Te yéen yéen a war a takk soxna yi ngir ñu dem sëy, ndax man li may faral di wax nee naa bu jigéen doon takk.
Léegi nag can yooyu noonu ak Ak li ci dugg noonu, millions yooyu nga wax, amaana moo tax ñu bëri tey loolu leen baare.
kon góor ñëpp sëy nañ.
Loolu baarewu leen de.
Mais yéen tam da ngeen di def loolu.
Loolu baarewu leen de.
Yéen góor ñi tam da ngeen def loolu.
Bëri na góor yu
Millions yi baarewu leen, parce que kër goo dem ñu laaj la ay millions, beneen kër ga ñu may nañ la jabar te Yàlla tax. Nañu waxante dëgg.
Est-ce que bëgg nga ko?
Est-ce que bëgg, voilà.
Waaw, d'accord, même en dehors de mbëggeel bi, oustaz, nañu waxante dëgg, même en dehors de mbëggeel bi, ni jigéen ñi di tànnee góor ñi ci kaw xaalis, noonu la góor ñi di tànnee jigéen ñi ci kaw xaalis. Ci kaw naka tuddee nañ ñu ay cas social ñi nga xamante ne liggéeyuñu. Dañ lay wax carrément: man bëgguma jigéen bu liggéeyul. Cas social la, daf may yokk ay charge. Damay dem wuti jigéen joo xamante ne day liggéey, bu weer deewee bu ma defee benn wala ma def ñaar, moom mu indi benn, ñu boole ko. Du dëgg, kër gi dem.
Waaw, xam nga mën naa am tey Paco, bu ñu duggee ci lan mooy waru góor, war gëru waru war waru góor ci biir sëy, maanaam bu ñu duggee ci loolu daañu dàqale.
Waaw.
Léegi jigéen léegi da ngay gis jigéen tey jii mu ne
Lii nii dinañ ko dàq, du fi am. Mais xam nga baatu can moom, nañu ko waxante faatu si nga jigéen ñi nañ waxtaan ak ñoom.
Ak góor ñi.
Ñu dem sëy.
Ah, ñun bëgg nañ sëy.
Xam nga lu problème bi?
Ah, oustaz nam bëgg nañ sëy de.
Xam nga lu problème bi?
Bëgg nañ sëy de, góor ñee takkul.
Waaw, D'accord, yonent bi dafa wax ni Yonent bi dafa wax ni, xam nga tamit da nga wax affaire u xaalis, faaw ñu wax ci tamit li ci yonent bi wax.
Millions yi nga tudd nii de.
Daf ne sëy bi gën a barkeel mooy sëy bi gën a néew can. Su samay wax nag, yonent bi ko wax. Sëy bi financement am gën a néew, yonent bi neen moo gën a barkeel. Léegi nag nañ dawale xel rek, kaay la ñu dawale xel ñun ñëpp fii ñu toog nii ak ñu ñuy seetaan, na ko dee dawale xel. Est-ce que mag ñi gënuñu ñoo barkeel sëy?
Bu baax.
Fu ñooñu gën a barkeel nag bu baax.
Ah.
Dëgg dëgg.
Ndax seen can yee gënoon ndaw.
Waaw, loolu la.
Mais léegi Am na différence.
Man loolu laa gis. Man damaa gëm xadiisu yonent bi, ci mag ñi laa ko xoolee.
Waaw, non, xam nga tey jii
Seen can yi ndawul woon ah.
Non, ahan kay.
Seen can yi ndawul woon, oustaz.
Seen jamono.
Non, jamono mag ñi tamit seen ah non, boobu Ah, boobu dama koy bañ.
magnétophone 10,000.
Seen can yi ndawuñu woon de.
Ñaata la woon?
Sama magnétophone.
Tolloo woon.
Ci lu ñu tolloo woon la.
Ñaata la woon? Ñaata la woon?
Du woon six mille. Du woon 6 000.
Non, ñaata la woon?
Du woon 6 000.
Waaye
Mag ñi daan nañ jot fukki.
Waa léegi oustaz, man ba am naa Fu mu toll yaa ngi may métti.
Magnétophone yi nag.
Can bi ak warugar bokkul. On est d'accord.
Warugar mooy ban baat?
May gu jëkk.
May bu njëkk ñëw.
Cadeau, premier cadeau.
Takkee. Loolu est-ce que cadeau la? Parce que góor yi bu ñuy ñëw tey ji ñaan si dañuy joxe warugar.
Yow, warugar bi ngay wax, loolu la ñuy wax premier cadeau.
Est-ce que premier
Moom la de.
Moom la, mooy.
Moom la de,
Mooy ñu yóbbu warugar, waaw. moom ngeen moom ngeen di yóbbu de.
Waaw, ñu yóbbu warugar.
Détaillé la ko ni la ko maire yi di détaillé, bu ñu la indilee xaalis warugar boobu dañ la naan mooy jënd sa tenue mariage.
Waaw.
Mooy fay añ, reer.
Waaw, mais
Réception yooyu noonu.
Loolu diine yoonam new ci. Loolu diine yoonam new ci.
Bokkul ci ñeent yi daal.
Bokkul ci lii may nettali. Man li may nettali jàkka ja lay xewe.
Loolooy farata bi nag.
Maanaam man la may wax mooy la ñuy yóbbu
Li xewee ca jàkka ja.
Waaye lii ci la
teewal ko
bokkul.
Lii ci la parce que oustaz
ca kanamu jàkka ja.
Warugar bi ak
ah kay, non, oustaz junj na ko vendredi bi passé bu ñuy waxtaan ba dugg ci affaire sëy ci idd bi. Nee na tamit nag yow maanaam yii nii farata gi boo ko matalee ba pare, leneen loo jox sa jabar nga yéene ko ko tamit ci la.
Non, loolu
Waaw, loolu mën ngaa yéene nit. Man je veux dire mën ngaa yéene nit.
Warugar bi
Ah déet, jigéen dafa amul prix moo tax.
Yéen boobu laa jàpp ne.
Waaw, xam nga yonent bi daf ne, xam nga jigéen amul prix fa.
Pas obligatoire par rapport.
Maanaam yonent bi daf ne, xam nga jigéen amul prix.
Amuñu prix moom.
Amul loo koy jox luñ ne jënd nga ko, jëndoo.
Jëndoo ko.
Maanaam da nga ko koo yéene may nga ko.
May ko.
Parce que ñoom millions yi warugar la ñuy wax
Loolu dara newu ca.
Dama jàpp ne
ñoom.
Maanaam yéene la.
Waaye nag dañ
Waaw.
Waru gar la.
lay yéene may la après bu problème amee ñu ne delloo ma ko.
ak noo mënti mel, pour man góor noo mënti mel, donc amoo soxor bu toll ni yor lu toll ni li ngay laaj peut-être million boobu noonu te du ko jox jabaram.
Le montant. Non.
Wax dëgg yàlla.
Pour man
Eh, yenn saa itam da ngeen di saay saay de.
Dëgg yàlla.
man pour man ak loo mënti mel yéene voilà mu ngi noonu.
Nga dëgg yàlla. Dëgg yàlla. Non, boobu kon mbëggeel dafay amagul rek. Man jàpp naa ne bu mbëggeel amee nga bëgg koo takk, man jàpp naa ne luñ la
Dëggantaan da nga koy yéene loo yéenewul sa bopp sax, loolu day
Waaw,
laaj te nga am ko di nga ko joxe.
wér.
non, oustaz oustaz oustaz, jamono bii fi mu toll nii, wax dëgg yàlla, góor ñi parfois dañuy yor àdduna ak li ci biir, ñaane ko jox seen jabar di ko kalangaatu ci mbedd mi.
Man loolu laa jàpp. Non, xam nga waxuma jox seen jabar. Man xam nga baatu jabar moom bi mu xasee tudd jabar, tudd na jabar. Man waxuma loolu. Man maa ngi ci problème maa ngi ci problème mu
Maanaam li yëpp ci wàccaay bi la.
Taxawaay bi ba
waajtaay wi. Man ci loolu laa ne. Li tax takkuñu nangam ak nangam coow loolu ñu ma ne damaa jàpp ne góor ñi bu ñu ko amee, nit bëgg nit, ñu daw ba sori, mu dem di ko ñaan. Ragal naa ni buñ ko demandé loo xam ne yor na ko, man jàpp naa ni waru ko lànk ci jigéen ju mu bëgg.
Biñ la laajee jant sax war nga ko
Ci yoon.
Parce
Mais ñoom leen saay dañ
mën a.
que xam nga lu tax?
koy lànk.
Loolu moom waykatu arab bi daf ko wax. Daf ne ku bëgg dara, maanaam faaw nga def coono pour nga am dara.
Def dara.
Kon maanaam luñ la laaj boo ko amee, d'accord naa joxeel, dara newu ca.
Te muy dëgg.
Mais dama bëgg tout le temps rek ñuy del si tamit ci diine moom. Can compliqué wul. Kon lii tax sëy am laa bëgg a wax man. Man waxuma lee mën na am après la. Ay waru garak, ay mu jëndal ma oto, ay mu defal ma nangam, loolu après la. Loolu après bu ñu duggee ci sëy ba pare la.
To baax na de.
Loolu ci ngeen ko seq yéen ñaar ngeen détail ci. Mais man li may wax mooy lan mooy tax nga mën a àgg ci sama kaw, ma àgg ci sa kaw. Man loolu laay daganal. Maanaam loolu nag charia pour mu daganal ko.
Bànneex bi, bànneex bi.
Waaw kay, mooy istimtaa bi ma waxoon sànq.
Farata bi.
Muy bànneexu ci man, may bànneexu ci
Sama fii de
Bànneexu ci man ngay bànneexu ci moom.
moom. Maanaam istimtaa boobu laa wax. Li koy mën a andi man ci loolu laa ne di tënk. Loolu nag ñeent a koy tënk.
Des na.
muy mooy
Ñeent yooyu nag ci ñaareel ba laa nekkoon. Mooy
Muy can bi.
Ñëwal ci ñett
faaw can am. Muy ñaareel bi. Léegi nag beneen bi mooy gis nga foofu sew sew fa. Can bu xasee ba dugg dara. Wax naa sànq ne mën nañ ko leb. Nga leb.
Góor bi ay waay leb can.
Dugal dara. Yàlla dogal ñu jox la sa jabar. Ngeen ànd yéen ñaar ba sëy. Charia nee na yow ku jigéen ki amatoo droit tere sa bopp ku góor ki ndax lim la desel ci can.
Waaye xanaa moom dinay am fullaay fay ko ba mu mat.
Waaw, non, dégg moom kay da koy fay.
ñu fayatuñ de,
Ba mu mat.
Non, da koy fay. Loolu moo jaadu ndax xam nga tax bor la ci boppam.
fayatoo leen de.
Bor la boo xam ni boo ko fayul it na xam ni même bu ay doomam màggee war na leen ko wax.
Ne ba may takk seen yaay sama can matul woon.
Ameloon naa ko temps. Bor la. Bor la de ci charia. Bis boo ñu demee ba tëral la ci jaag, bor la.
Danga ko war a fay.
Dañ koy tudd. Dina bokk ci bor ya ñuy laaj.
Ah dax ida.
Kon bor la moom, mais charia nag waxul dat boo ko sans départ ci ngeen waxtaan. Alxuraan sax wax na ni même nit buñ ko joxee, buñ ko waxee canal sa jabar mu can ko ba pare jabar ji yëkkati xaalis ne ko amaata la may la. Charia naan dagan na, lekkal, sëy leen.
Waaw, parce que dala kaa may.
Moo la ko maye.
Merci beaucoup. Kon mooy wane ni même loolu nga wax desel ci can, bu ngeen demee ba mu kontaan benn guddi ne la may naa la ko, dara new ca.
Bu leen mayee de.
Non de, ça dépend ci nga daje
Kenn du ko
Dara newu ca.
koo bëgg.
Wér na, dala koy may.
mayee. Lu ñu kontaan kontaan duñ
Ça
Faatu,
ko mayee, nay
dépend ci nga
yow yaa mayewul, am na ñuy maye.
mat. Na mat. Société bi
Bàyyi ma.
am na ñu koy maasaale tamit de, oustaz.
mayewul, na mat.
Waaw,
Walam yajid
Na mat.
wax ji kay mooy bu
min ajrihi.
Dama yow ku la mënu la
kontaanee ba may la ko.
Non, pas
jox
Kañ la xëy mer na la joxaat
kontaan,
oustaz, ku
ma sama.
pas kontaan ba may la ko.
la mënu la jox can gu mat moom boobu moom da oustaz nag tamit.
Faatu, am na ñuy maye.
Man pour man
Bàyyi ñuy maye, maye ñi mayewul ma bañ a maye.
Bu kenn mayee société
Ok.
am na ñoo xam ne oustaz dañ koy
bi bu kenn mayee na mat.
Beneen ñetteel bi pour sëy wi mën a sotti, bànneexu googu may wax mën a am.
maasaale.
Ñetteel bi pour mu am faaw mooy almaratul xaaliya. Pour lii tax sëy mën a wér. Jigéen joo xam ni fexe na ba bi ñuy maye, jigéen bi ñuy maye day mucc ci yii. Mooy day génn ci nekkul ci régal, nekkul ci ténj, nekkul ci idda, amul beneen jabar, amul beneen jëkkër.
Règle.
Waaye ku ne ci régal kenn du ko maye.
Waruñu la mais waa li suñu waxataanee ba ci bésu règle gi.
Ah, nu ñuy def ba xam na yow ndax da ngay gis rek.
Mais dañ ko koy laaj. Waaw. Mais l'islam xanaa xam yooyu yëpp da koy tudd.
Waaw, buñ
ay yow lii yow
Mësuma gis kuy laajte ndax yaa ngi gis say
Ah d'accord,
dañ
règle.
mais dañ ko war a laaj.
koy laajte, mais buñ demee bay war a maye, xale bi gis règle avant ñuy maye, te fekk waxoon na leen ne gisuma, parce que am na ñoo xam ne bu ñu stressé dañu gis règle jouru mariage bi, avant ñuy maye mu gis ko, naka lay demee?
Dañ ko war a laaj. Waaw d'accord, bu boobaa waa non. Waaw non, même su boobaa dama ne moom su leen ko waxee dañuy xam ni ñu ngi def loo xam ni yëg nañ ni am na benn mbir mu ci nekk. Donte nag wér na, takk ba dana wér. Mais li gënoon mooy ñu bañ ko koo may ba réglam wér ba mu set ñu doog ko koo may.
Ñu jàppaat bés fete woote na ñu def yëpp.
Waaw, moo gën.
Fekk togg nañ, def nañ yëpp.
Waaye mais moo gën.
Li tax diina di bëgg nga set. Est-ce que du day lay tegtal ne ku jigéen ki dafa war a teewee waxtaanu jàkka ji?
Waaw, yooyu yëpp xam nga dajee feeñ ñoom, xam nga yooyu yëpp dajee bokkoon.
Loolu dégg naa ko te
parce que moom daa waroon teew.
Dafa war a teew.
Yooyu yëpp da cee bokkoon. Waaw, moo tax nag léegi man moo tax man xam nga li may détaillé, man du ma koy détaillé rek bàyyi ne man du ma détaillé yi nga xam ñun defatuñ ko, man moo tax man yooyu dama ko teg ne.
Mais ku jigéen ki dafa war a dem ci jàkka
loolu moo mas a am.
Moo loolu mosoon am.
Maam parce que xutba lañ wax. Xutba bi ñoom ñaar ñoo ko moom. Xutba bi ñuy def ñoom ñaar la, du ñun ñi ci jàkka ji. Ñun ñëpp kenn moomu ko. Ñoom ñaar ñooñu la ñuy waxal. Ñoom ñaara ko moom. Mais ñaar ñi ñuy waxal newuñu fi. Léegi moo tax bu imaam di xutba ñun ñu ne naan amiin. Maam ñi fi ne kenn moomu ci. Waaw, maam te ñoom ñoo moom liñ doon détail.
Loolu est-ce que mbaa loolu nekkul di tas sëy yu bari?
Maanaam gis nga sëy dafa am ay affaire sew sew.
Ah, doy na waar.
Faaw ñu bàyyi ko xel. Jigéen ñi ku leen di maye da nga leen di laaj. Jigéen kenn du ko maye mu nekk ci ténj. Ku jëkkëram dee muy ténj ñu koy maye, sëy boobu wérul. Jigéen du nekk ci idda ñu fase ko, iddaam jeexagul ñu koy maye, sëy ba wérul sharia. Jigéen du nekk ci am jëkkër ñu koy may keneen, sëy boobu wérul.
ñu koy may keneen,
Yii sëy wéruñu. Mais tamit nag bu nekkee ci règle.
Ak ëmb tamit.
Non, xam nga boobu kay mooy ma ngi ci ngànt. Maam jigéen su xasee ba nekk ci liñ naan comme ëmb, ku nekk ci ëmb kay yaa ngi ci idda. Maam idda mooy yaa ngi ci diggante boo xam ni yow mënoo see keneen. Loolu mooy baatu idda. Bu ñu waxee idda rek yooyu yëpp ci la, mën a goo see keneen yow. Kon yooyu yëpp ku ci ne kenn mun la may, faaw ñu ne tekk ba loolu romb, ñu doog laa may keneen kuñ la bëgg a
Kon kay léegi yow maanaam tey jii nii Paco doon dem ñaani tey jabar ñaareel quoi, wala ñetteel la, wala ba def ko ñeent.
Boo ñëw rek Boo def baax na.
Voilà, donc tey jii nii parent ku jigéen ki dañoo war a woo ku jigéen ki laaj ko ndax yaa ngi gis say règle.
Waaw.
Bu dee gisul ay règlam, xam mun na bañ a gis ay règlam période boobu noonu, mais peut-être bu ñu jàppee bésu mariage ba, balaa ñu fay yegg dina nekk ci période règlam.
Waaw Fatou, xam nga moo tax man la xam nga moo tax man la lépp dañ koy waxtaan ak jigéen.
Est-ce que loolu tamit jarul bàyyi xel?
Xam nga jigéen ñi dañuy xam seen période règle.
Waaw.
Date bi ñuy jàpp moom.
Ñenn ñi.
Waaw, moo tax ma ne moom date bi ñuy jàpp war na ci bokk.
Ñu calculer ko.
Moom dañ ko war a bokk. Da cee war a bokk. Mooy ñun ñooy def lu jaarul rek. Dañoo wut suñu date bàyyi xale bu jigéen bi fee moom yoonam newu ci, mais dafa war a bokk ci waxtaan wi. Date bi moom dafa war a xam. Mu joxe date bu boo xam ni moom moo gën a nekk ci moom fu mu dul faral di nekk ci règle. Loolu moo jaaduwoon. Mais ñun du ñu def yooyu. Bax su yooyu duñ ko def, mooy gëstu yooyu imam du ko def. Ñun Sénégal boo xoolee imam sax buñ la waxee maye, doo laaj ki ngay maye ndax am na ñeenti jabar ba pare. Imam du laaj loolu.
Te da kaa war a laaj.
Non, da nga ko war a laaj.
Waaw.
Soo amee ñeent waroo maye sëy boobu. Sa yoon newul ci sëy bi ngay wax, yow imam jugal dem.
Waaw, kon sëy Parce que sëy Sénégal nag sëy yuñ fiy tas yu bëri nag wérul.
yooyu yëpp xam nga non. Ñoo dul laaj.
D'après li
Mais yëpp dañ ko war di laaj. Dañuy gars yi moom xam nga bu ñu leen andilee guróog tàngal ak ji ba ñu teg ko foofu rek dañu def ne maye la. Non, dañu war a laaj ba mu leer, informé wu ci lépp. Ku jigéen ki ndax nekkul ci buum, ku góor ki ñuy ñaanal mbaa amul ñeenti jabar, da nga ko war a laaj ba mu leer. Ku jigéen ki mbaa nekkul ci idda, mbaa réglam set na. Yooyu yëpp imam da ko war a vérifier. Ñu laaj ko ba mu wér, ñu doog na nañ passé bi. Kon al loolu da cee bokk, mooy al maratu xaali, mooy troisième bi, mooy jigéen joo xam ni fexe na ba lépp loo xam ni charia wax na pour mu daje, pour mu mën a sëy, daje na ci moom. Jigéen jooju ñu mën a maye, muy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy asiatul aqdi, mooy ñaan naa la, may naa la.
Baat boobu.
Oui, da ca bokk. Ñaan naa la, may naa la. Moo tax bu ñëwee ci jàkk ji da ngay dégg ñu ne ni ñuy ñaan nañ ñaan, ñi maye maye. Xam nga xutba bi du farata, ñaan ak maye mooy farata. Xutba bi bu kii ñaanee kii maye, imaam bu ko neexoon ne jug leen ñibbi, jarul xutba, parce que xutba bi amul du ñun ñaan dong la.
Kon liñ naan xutba nañu sëy bi mat ngi mat na.
Maanaam xutba gis nga li may wax rek, Sénégal moo xam nga ndeysaan diine dafay xaw a
Xutba nañu sëy.
Wallaay, loolu aussi c'est un peu logique. Parce que ay nit mënuñu di sëy Ngeen ne da nga leen di conseiller nga ne da nga leen di conseiller, parce que dama jàpp ne xutba bi conseil la, buñ ko mënee gisee noonu, di leen di ñaax ci ni ñu war a defaree seen sëy ba mu neex, ba mu am bànneex, bañ a nekk guerre.
Maanaam aada dañ jiital léegi ba mu ëpp doole.
Yow ñaar ñooñu nekkuñu fa, léegi nag yow koy xutba.
Man de mas naa ko gis ci benn takk moom. Billaay wallaay. Ku jigéen ka ñëw, ku góor ka ñëw.
Looloo wër nekk.
Gis naa ko moom.
Mais loolu am na, man am sama
Looloo wër.
Waaw, mais keroog moom ñëpp la ñu kontaan ci jataay ba.
Sénégal dañ ko dul def. Mais
Te loolu dafa jaadu te dafa rafet.
Waaw, am na nag am na ay dëkk yoo xamante ne
Dafa jaadu, dafa rafet. War nañ koo gën a delloo si waat ci biir sëy yi. Bu dul dara sax dana am gàcce gu mu def tuuti ci nit ñi. Rus tuuti. Jigéen bu teewee loolu, gis ay kilifa toog, mu gis jataayam boobu, mën na am lu mu mer mer mer, bu xalaatee jataayam boobu am lu mu delloo si ci moom. Góor it kazalika.
Xalaatatuñu nag de.
Gis nga jataay yooyu buñ ko xeeb, am na lu mu mën a liggéey ci xel.
Xalaatatuñu détail yooyu.
Man nag gis naa ñu nekk à l'étranger, baal ma. Bi ñu marié woo, fekku leen woon fii Sénégal, mais bi ñu marié woo ba jabar ji ñëw fekk ci ko, dañoo woo benn imam pour mu toog xutbale. Dañu organiser ñoom seen séance spéciale. Góor bi beeg jigéen bi, ñu woo kii laaj ko lu ne.
Mais loolu moo jaadu.
Am beneen mariage boo fekkee woon aussi en Europe, bi ñu marié ba feet lekk ba suur ak yëpp, dañu woo benn imam aussi, même chose, mais toute la salle était assise, ñuy xutba, ñun ñëpp ñu participer si, ñun ñëpp mu waxaat ñu lan mooy fondamentaux mariage lépp
Dundal sunna.
Looloo jar.
ci làkk nasaraan.
Waaw, je pense que loolu moom dina dimbali ñu bëri ñoo xamante ne ci sëy yi lañ nekk, parce que am na ay dëkk yoo xamante ne peut-être duñu sax ay dëkk islamique,
Oustaz, si loolu.
C'est ça.
Wala duñu ay dëkk yoo xamante ne jullit yee fa ëpp, mais bu ñuy takk seeni sëy, ku jigéen ki da ngay toog, ku góor ki da ngay toog. Aux États-Unis, la majeure partie du temps, États-Unis bu ñuy maye sëy di jullit yi, ci côté jullit yi, yéen ñaar ñëpp da ngeen di teew.
On te lit des versets.
Voilà, même
Léegi boo seetloo maanaam
Maintenant fi Sénégal nag loolu amu fi ah.
suñu mbokk
Des fois Peut-être si nga am instance boobu sax.
Waaw.
Peut-être sëy bu ñuy takkee su kër gi, lu mu dee dee, ku jigéen ki dina teewee waxtaan.
Dëgg la, dëgg la.
Mais jàkka yi moom, wax dëgg Yàlla, man gisaguma ko sax.
Waaw, mais dañ
Non, am na, dafa bariwul.
Oustaz waxee man une fois tamit nag, wax dëgg Yàlla, man dew ma woon ci jàkka ja, kii la ñu yóbbu woon, maanaam xam nga après da nga di yóbbu beñe yeeg jinjeer bi, mais bi ñu demee di yóbbu jinjeer yeeg beñe yi, on a vu que ni les mariés ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon ci biir kii bi jàkka ja.
Mais war na am. Waaw, loolu dafay rafet. Loolu dafa rafet ba nga bu lislaam waxul woon sax, buñ ko dawalee ci xel rek xam ne loolu moo jaadu, parce que la ñu fay waxtaanee ci sëy, boo xoolee imaam yi, ku ne da ngay jël kàddu wax ci affaire sëy.
Nga teewee ko.
Dama jàpp ne loolu tey ñoom kenn ëpp leen ci maanaam cër pour ñu wut ci information, parce que ñoom ñoo ciy tàbbi. Sagam Yàlla dogal na ñun amuñu ay école yu ñuy jàngalee sëy. Te wax naa ko ba tàyyi, ma ne Sénégal ñoo doon ubbi ay école ñu jàngale ci sëy balaa ñuy tàbbi ci biir sëy, parce que mënaguñu. Dañu waxan dëgg rek, ñun dañoo jonge mais mënuñoo sëy.
Waaw, loolu la tamit.
Non, dañuy jonge.
Sénégal Dañoo jonge de.
Ah,
Mais nag suñu mbokk chrétien yi, bu ñu xoolee ñoom ni ñuy doxalee seen i sëy, da ngay gis ne comme par exemple ñoom école la si ñoom, comme ni nga ko waxee, peut-être du école bu ñu ubbi teg ko fii ne da ngay di dugg ñëw di jàng, mais ñoom am nañ benn période déjà fiançailles yi, balaa ngeen di fiancé wu, am na benn période boo xam te ne da ngeen di dem ci prêtre bi, ay séance mu leen di conseiller sëy bi boobu diir la.
Di wax lan ngeen war Mais loolu xam nga tey Ñëpp la war.
ba ngeen pare. Voilà. Parce que da ngay gis ñoo xam
Mais ñëpp la war. Ñun tey ñaar ñuy ànd, ku ne waroon nga ngeen dem ci imam.
Moo tax divorce. Moo tax divorce yi seen côté la néewee de.
Maanaam
Waaw.
Divorce seen côté la néewee.
Waaw, Mais ngeen dem ci imam.
néew na fa.
Ouais, néew na fa trop.
Imam waxtaan ak yéen.
Parce que bu ñuy balaa ñuy divorcé dañ koy xool xoolaat ko.
Waaw.
Balaa ñuy dugg ci sëy ñoom dañuy ànd xool ko xoolaat ko.
Waale bu leen bu leen ko comparé nag, parce que ñoom tamit chiffres yi tolloowul par rapport nag ak jullit yi ni ñu bëree ak ñoom. Bu ngeen comparé foofu rek dafay daaw.
Non, mais ñoom d'habitude booy xool.
Mais non, on est on est à
Ñun aada bi ñu jël.
C'est vrai, c'est vrai.
Aada bi ñu jël.
Waaw.
Dominé ko diine gi.
Waaw, xaw na yàqal tuuti, waaw, ñun aada gi dafa xaw a.
Foofu laay waxee. Ñoom diine la au moins ñoom ñu ngi jiital seen diine.
Mais tamit ñoom booy xool
Aada bi tamit ci
Tu vois.
Ñoom tamit booy xool balaa ñuy
la day sauver ay aada
D'accord, mais ñun
engagé wu ci mariage.
bi day sauver mariage de.
Mais ñun
Aada bi sauvé, au contraire.
Aada bi Aada day sauver ay mariage de.
Non, diine amul lu ko gën a dëgër, amul lu ko gën a doon base.
Attends, ñoom booy xool balaa ñuy engagé wu.
Mais ñun moom aada lañ gën a favoriser que diini.
Ñooñan la?
Ñun.
Sénégal, d'accord.
Waaw, ñun moom aada lañ gën a jox cër que diini gi. Ñun boo xoolee ci biir sëy bi, maanaam yi ci aada bi gën a moom, moom lañ gën a mën a taxaw que li diine moom. Maanaam xool leen mariage rek, xool leen suñu mariage yi, lu ngeen ciy fekk li ci diine moom, maanaam bu ci weesoo ñu dem imaam takk, diine amuñ ci dara.
Journée bi yëpp, li ci des yëpp.
Am na
Xool
Li ci des yëpp.
Yëpp ay cag
can gi can gi am na
Non, maam déet, moom mooy
Loolu yëpp ci jàkka ji la.
Say bi.
Mooy dama li ma la wax mooy dem imaam takk sëy.
Loolu yëpp ci jàkka ji la.
Dama ne loolu jàkka ji lay xew.
Bu dee ci takku suuf nag.
Waaw, mais léegi nag
Bu dee ci takku suuf nag.
Bu dee ci takku suuf.
Dafa am ay charte tamit.
Takku suuf comme takk yi bii nii ma la waxee.
Bokkul.
Nii la ñuy takkee takku suuf rek.
Takk suuf dafa dagan.
Waa xam nga takku suuf lan moo ci xaraam? Dara xaraamu ci de. Lu xaraam amu ci de.
Waaye ñaaw na. Waaye ñaaw na de, ñàkk mën a jël say responsabilité la
Waaw, man daal lenn laa ci gis, tapet. Wax dëgg Yàlla, mais xaraam amu ci nag. Wax dëgg Yàlla, ndax takku suuf mooy lan? Man xam nga nee naa man boobu dama koy dégg rek, mais comprendre nu ma takk suuf. Takk boo xam ne da nga kaa ñaan ñu may la ko.
Te Inconvénients yi si kanam lay nekk.
Mais
Mooy que tey boo demee ba newatoo fi.
Ba am doom tamit.
Mais kan nga ñaan?
Njaboot gi war a doon.
Maanaam dama lay wax, gis nga, maanaam mas naa ko fay wax. Takku suuf lenn rek la. Da ngaa naan da ngaa am ñoo ko nëbb, am ñoo ko wax.
Ñi ngi koy wax dañoo néew que yow ñi ngi ko nëbb.
Waaw, mais non, gis nga, takku suuf kon amu fi. C'est que wax nga ko diw ak diw, suuf amatu fi.
Mais ñi ko war a xam dëgg ñoo ko loolu xam ne.
Ñoo ko.
Waaw, mais d'accord, xam nga moom xam nga moom côté góor moom dañu wax dëgg dëggante, nañu waxante dëgg.
Kilifa yi. Loolu
Côté góor ay ñu ko war a xam amu ci. Côté góor kan ma ko war a xam? Boo neexee na sama papa sax du ko xam.
Non, tey
Parce que góor kenn waxu ko da ngay am kilifa gu la war a xamal. Xam nga tamit faaw ñu def foofu tuuti ah.
Ah bon?
Kon côté jigéen ngay wax. Mais côté góor moom amul kuñ ko wax ne faraafu da ko war a xam. Xam nga loolu moo tax ma ne leen takku suuf dañ koy wax rek, mais wérul. Man nanguwuma ko ci diine. Déet, mais góor kenn wax ko ne faaw da nga ko war a wax diw.
Mais est-ce que di nga dem ci waajuru ku jigéen ki ngay takk ne leen seen doom dama koy takk takk suuf? Non, damay laajte rek.
Non, man dama ne Dama ne lan mooy takku suuf?
Waa léegi man damay poser question.
Bu kenn yëgul daal, maanaam takku secret boo xam ne sama njaboot duñ ko yëg.
Déedéet.
Waaw,
Man sama question.
Maanaam njaboot gi bu fekkee tey bàyyi nga jabar.
Sama jabar.
Xam nga man bëggoon naa ñu leeral takku suuf mooy nan quoi, nan lañ koy takkee.
Oustaz.
Takk boo xamante ne da nga koy nëbb.
Da nga koy nëbb.
Loolu la.
Te d'habitude ki nga koy nëbb day fekk am nga jabar boo bàyyi sa kër.
Waaw.
Te kooku bu koy yëgul mooy que à l'avenir mën na dem ba toll foo xam ne yow boo fi nekkatul.
À côté kenn du ko
Waaw, d'accord.
Coow lu rëy.
Say doom war Affaire yi jaxasoo.
Loolu moom Affaire activité seen dund la après, mais man waxuma ci di, man ci diine laa wax. Côté diine, bu dee ci côté diine, maanaam takku suuf, baat boobu dañ koy wax, mais gëw ma ne am na. Xamul tax nit pour mu takk jabar faaw day joxe can, day ñaan, dañ koy may, ah day ñaan, dañ koy may, mu joxe can. Ku jigéen ki day am kilifa. Waaw, mais yii la sharia wax mooy tax sëy dagan.
Waa léegi.
Te yii bu amee sëy bi dagan na. Léegi après li ci des, léegi nag xam nga lu ci des mooy sa waay daa tàppet waxee sëy bi wala tàppetul, loolu moo ci des.
Waaye tamit nit, est-ce que di nga ko may soxna te amul i mbokk?
Waa oustaz.
Say mbokk teewuñu.
Waaw, loolu tamit.
Non, waaw, mais nag du ci sart. Ku góor, déggoo li ma la wax sànq, ma may wax ci affaire góor. Góor sartam du question ko andi kenn.
Moom kay wax nga ko moom, mais
Boo luwee ku lay takkal sa
Dama ne su ko neexee sax luwee ku ko takkali.
Ah, man nag
Dajeeg benn waay ci mbedd mi.
ku ko takkali.
Man moom faaw ma am confiance ci nit ki moom gis ay mbokkam.
Oui, charia non, nañu waxante dëgg, man diine laa lay wax ah. Man góor moo tax man affaire takku suuf ba léegi d'accord gu ma ko.
Waa léegi
Xam nga lan laa d'accord? Nañu wax ni góor ñi nañu bàyyi di takk di ko nëbb seen jabar.
Ay tab yëpp loolu moom irresponsabilité
Mais man takku suuf, baat boobu laa bëgg ñu dindi ko quoi, parce que suuf amul.
Suuf la kay.
Mais la ci sunu réew mi.
Parce que da ngaa dem ci papay ndaw si. Maanaam da ngaa dem ci papay ndaw si, waxtaan ak moom ne ko damaa bëgg sa doom.
Wóorul sax ni dem nga ci papa.
Déet, mais ndaw si moom faa moom kilifa. Jigéen moom mënoo koo takk te amul kilifa. Foofu sëy amu fa.
Yenn saa yi ñu indi seen faux kilifa de.
Donc foofu la problème bi.
Waaw, léegi nag bu dee côté jigéen moom sëy d'accord ma ko, amu ko fa.
Foofu problème.
Foofu la problème bi nag.
Non, sëy bi moom pour mu wér, jigéen moom faaw kilifaam teew, ndax jigéen du mayee boppam, mooy li ma wax sànq. Foofu moom sëy amu fa.
Moo tax ma posé la question bi ne la bu dee ku góor ki dafa dem di ñaani jabar te leeralul ay mbokk, par exemple ku jigéen ki ne leen seen doom takku suuf laa koy def.
Waaw, léegi nag bu ko leeralul, amu ci bàkkaar de.
Amu ci bàkkaar.
De dara amu ci. Non, man takk rek lay def. Ma xam nga Fatou ñëw di leeral naan man damay takk, mais xam naa ne bu ma ko takkee dama non, loolu kenn sant la ko, charia waxul yooyu.
Te jabar ji tamit du xam ne dañ koy takk suuf.
Non, maanaam Maanaam ah.
Ku jigéen ki ngay takk war tamit bu la neexee ne ko du doo ko leeral ndax takk suuf la wala du takk suuf.
Ku jigéen ki ngay takk.
Waaw.
Loolu lañ lay bëgg a expliquer.
Maanaam ndax di nga ko leeralal lan la?
Kooku day xam ni que lii sëy bu nuy nëbb la, yow ci sa bopp nga nangu ko.
Waaw, ki ñuy takk
Léegi tey ji ban kilifa moo koy nangu? Maanaam est-ce que kon bu boobaa kilifa bi war a takk fekkee na ko? Pour man xëy na jigéen boobu aussi xëy na jigéen boobu aussi luwe na.
Waa léegi waaw, man mooy li ma la wax mooy dama ne la. Dama ne la Dama ne la maanaam foofu tuddagul.
Mën naa luwe luwe ñu ngi luwe kilifa yi.
maanaam sëy boobu Sëy boobu dama ne wérul. Xam nga tax ma ne la sëy bi wérul? Muy jigéen moom bu ñu demee ci côté am day am kilifa. Man sànq ba léegi côté góor laay wax. Man góor laay bañ ngeen wutal ko kilifa ak mu yëgale ko ak da ko waroon a wax diw. Non, man loolu du charte ci l'islam. Nañu wax dëgg nag.
Ak caay caay dina leen ci
Comprendre.
Góor sax góor li tax maanaam li tax loolu
Waaye nag waaye nag si l'islam ci dañuy naan aussi alxuraan, maanaam l'islam diine dina la may loo xamante ne yow xëy na sa ngor Du la ko may.
War la kaa may.
Waaw, léegi nag kooku dañuy waxtaane affaire ngor.
Parce que góor gu responsable.
Dañuy bàyyi ba egg ci affaire ngor. Man maa ngi ci affaire diine.
Non, góor góor gu responsable Oustaz, góor gu
Bu ñu egsee ci ngor nag ñu waxtaane ngor gi foofu.
Oustaz, am na ñoo xam ne ak caay-caay moo
responsable waruloo mën a jóg di dem di takk na di ñu ba ñuy laam-laame takk suuf la wala du takk suuf.
Waaw, loolu moom ñàkk, loolu moom dama naan ñàkk responsabilité la.
Waaw.
Jël say responsable yi nga war a jël. Loolu moom góor la.
Nga jublu ci caay.
Kooku bu ñu àggee ci waxtaan ak góor ñi, nañ waxtaan ak ñoom ci ñuy jël seen responsable.
Foog nga waxtaan ak góor ñi.
Maanaam
Maanaam oustaz fu muy waxee mooy
Nga waxtaan ak ñoom.
Mais man ndax sëy ba dagan na wala daganul, man ca laa toll.
Parce que en Même bu daganee, en général ku góor ki du mas a dem aaye foofu noonu guddi.
Waaw.
À moins que mu indil ñu fii ay séminaire ak ay réunion yu guddee.
Ah, man nag loolu
Oustaz, loolu dafay bari tamit de.
Sinon ku góor ki Waaw, matin la fay jaar wala si diggante moom ay pause am, Dem fa gis ko jigéen ki bàyyi fa lam fay bàyyi guddi mun a waat mott dem foti aawam.
Dañu am seen calendrier. Naan la bu ko kenn yéeg sa mbokk yi sax boo xefee duñ ko yéeg.
Ndax waaw. Waaw kay.
Waaw non, man yi ngeen di wax nii man dama lay wax de, man lii ngay wax yëpp man lijjantiwu ma.
Loolu doy na waar.
Ay waaj
Maanaam dagan ñàkk dagan.
Foog nga lijjanti ko, oustaz.
Non, man xamul lu may lijjanti.
Ah non, foog nga lijjanti ko.
Ndax sëy ba wér na wala
Wala wéru.
Oustaz, tey sax man tam damaa ànd ci loolu nag nga jàpp.
Man ci loolu laa bëgg rek.
Te góor gi sax man ci man
Non, man Fatou, man Fatou,
Foog mu leer de, parce que lii ñii yenn saa yi ak caay-caay lañ ci débat.
Boobu doo ci
man Fatou, gis nga Fatou, bu ñu tollee ci débat ak góor ñi ndax nangam bi ñuy def jaadu na, man danaa ci débat, mais ndax wér na?
Vendredi
Non, man ndax wér na ci diine ngeen ma laaj. Moo tax ma défendre loolu ba pare ne takk suuf amul, nanguwuma ko. Takk bu xasee ba tudd takk, takk la.
Takk la.
Da nga naan ma ndax takk bi wér na wala wérul, mais takkum suuf amul.
Wala wéru.
Takk moo am ak ñàkk takk. Takk bu wér la ak bu wérul. Mais bu suuf bi ñuy wax man moom laa wérul. Li ca des nag mooy léegi ñu waxtaan ak góoru Sénégal gii su fekkee ñoom dañuy takk di ko nëbb. Loolu nag waxtaan la, mooy loolu
waxtaan ak askan bi. Góor ñi ci lañ de.
Ci lay
amul sens.
Voilà.
Te pour man sax
Li tax amul sens dafa bari.
Indi leen thème.
La ca aju ba tax ñun la amul sens dafa bari. Mooy nit warul nëbb ko yàlla booleel. Muy benn.
Ci dëgg-dëgg.
Sunu borom nee na nit bu àndeek nit ci ngor na fexe ba ngor googu bu mu nangu mukk kenn di ko mujjee. Moom na fexe ba bokk ak ngor googu ànd ak moom. Beneen bi Fatou, li tax yàlla bàyyi ñu takk ñaar ba ñett ba ñeent mooy daf ñoo won ni waru leen koo nëbb.
Ba ñeent.
Nañu waxante dëgg. Su ko narul woon dañuy wax ne bu leen ko def, kon ñu nëbb ko. Mais moom moo ñu libéré. Kon góor gu ne jàppal ni awma droit nëbb ko ndax sama borom moo ma libéré. Muy ñaar. Beneen bi mooy
Libéré si ay conditions aussi.
ci ay condition.
Waaw, ñeenti jabar yi kay dafa am ay charte yu ñu leen tegal.
Waaw, mais sart ya de Fatou mooy mën a takk jabar, mën leen a yemale.
Doo ko néewal de, oustaz.
Loolu dong la. Takk te yemale, loolu dong la.
Yemale gi mënu leen ko.
Yemale ban façon?
Ah, bari na, oustaz.
Fatou, yemale gi ci alquranul karim ni ko sunu borom waxee mooy kenn ku ne li mu moom ko jox ko ko.
nga jox ko ko.
Loolu rek mooy yemale.
Mosoo gis góor bu yemale fii nii Sénégal gi ay exception ngeen.
Non non, maam yemale ci maanaam mbëggeel moom du yem, day déplacé. Wax naa la ko sànq, maanaam mbëggeel mënul yem.
Mbëggeel gu munta yem rek, acte ya cay topp mënuñoo yem.
Yan façon acte?
Maanaam tey jii nii yow oustaz kii nii suñu invité bi Paco Thiaw moom laa jël, bu takkee tey ñaari jabar, bëgg kii à 100%, bëgg kii à 50%, la ko xolam may pour mu defaral ko ki mu bëgg 100%, xolam mayu ko ko pour mu defaral ko ki mu bëgg 50%.
Loolu nag l'islam di bañ.
Moo tax ma ne la yemale mënut a am.
Maam jeng no ankay.
Mais na nga ko mën a nëbb
Aka
Non
rek.
ñooy jéng ba nekk côté.
non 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 non, d'accord ma, d'accord ma Fatou.
Na nga ko mën a nëbb maanaam.
Ah kay.
Fatou, am na ñuy yemale.
C'est rare, moo tax ma ne la am nay exception.
Waaw kay. Non, maanaam déet,
Léegi exception yooyu nag ñooy confirmer man règle gi nga xamante ne moom laa nekk di la jox.
xam nga Fatou, bul wax ni du ñu yemale. Ahankay, parce que sunu borom li mu wax ci yemale yomb na. Góor gu ne mën nga ko. Fatou, la mooy yemale mooy ku ne li moom nga jox ko.
Mais moom ngeen dul joxe,
Non déedéet, maam Fatou, xam nga tey ci misaal, xam nga doo wax ni yemale mooy lu ma jëndal kii dama koy jëndal kii lu non non, parce que xam nga loolu daloon na ndaw sax ba mu amoon problème ak jëkkër ji, parce que jëkkër ji dafa jënd ay tissu, jëndal kee 7 mètres, jëndal ko 4, muy kaas.
du ngeen ko joxe. Waaw, pourquoi ça?
Mu ne ko noonu 4 moo lay ñëw.
Déedéet, moom na jënd set na yem.
Parce que noonu la tolloo sa jëm.
Waaw, mu ne ko sa jëmm 4 la tollool.
Na
Ah, ku nekk ak li nga tolloo
Coow lu
set yem.
la la jox.
xur-xur.
Na set yi tolloo.
Mu ne ko garaawul, daal di dem daggaat yeneen 3 dolli ko ci.
Indi ko. Waaw kay, looloo yemale.
Mais coow laa nga ci bu muy jënd daal.
Ah waaw, bu ma jëndee 40
Pointure bi.
Ñaari 40 la jënd.
jëndal la 40.
Lu tax muy jënd ñaari 40?
Mu ñëw dugal ko mu mel ni ay bato ci moom.
Lu tax muy jënd ñaari 40?
Waaw.
Mu ne ko day tolloo.
Déedéet.
Ah déet,
Ah,
Benn peeru dàll.
day tolloo.
bien sûr.
Déedéet, tolloo déedéet.
Ñaari 40 la jënd, day tolloo parce que moo ne woon na tolloo, day tolloo.
Déedéet oustaz. Oustaz boobu moom
Yow oustaz, li ngay wax ni
Ah
d'accord ma.
am na jàngat bu garaaw a garaaw a garaaw.
Oustaz boobu du ma
Non boobu
day tolloo.
si d'accord. Déedéet.
Lii am na, lii am na lu garaaw.
Xam nga fan la naroon nekk d'accord. Mais Penda, xam nga foofu déedéet, xam nga 40 bi du ci pointure, tolloo bi du ci pointure bi.
Daa tolloo.
Ndax moo gën a xam ne tolloo wuñu ay tànk.
Waaw waaw, moo
pour
Xaaral
tax
man
rek ma yeggali oustaz, xam nga waa léegi may ma yeggali parce que xam nga feenee benn tissu la, benn tissu la, benn tissu la.
loolu la xamoon ci tissu, loolu la xamoon ci tissu, mais daa lànkoon.
Bi mu jëndi dàll yi tamit peeru dàll lañ ko wax. Bu doon dafa jëndal kii ñaar, jëndal kee benn, kee kaas, dafa war a jënd
Ah, moom daal moom daal ba mu demee,
Affaire yi kii na.
benn peeru dàll.
moom daal ba mu demee ca marché ba ku ne la ngay ñaw lu la jënd.
C'est trop facile, c'est trop facile.
Mais ba mu ñëwee mu kaas, ba ñu demee ba muy jëndaat mu tollale dàll yi parce que affaire yi tolloo la rek.
Ma ne c'est trop facile. De toute façon ku góor kooku wane na ne ki mu jox set ak ki mu jënd 40 di jox kee 40 la gën a bëgg.
Non déedéet déedéet, Fatou Fatou, bilaay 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 Fatou Fatou Yemale na.
Waaw, bëgguñoo Yamalewul.
Buñ ko ku nekk li nga tolloo.
Est-ce que du yemalee tax
Mu jëndaat.
Yemale
Ba pare dolli tissu bi.
Waaw, mais est-ce que du dàll yi noonu mu dolli tissu yi jëndaat dàll yi ñu tolloo.
Wane na fu xolam
Te oustaz Mënoon na ko jëndal sax 38, mu ñëw mu ne ko 40 laa jël comme B.
Est-ce que du bëgg a yemalee tax? Waaw.
On sait jamais, moo tax mu jël ñaari 40.
40 40 rek.
Xam nga Man célibataire yi jigéen ñi lu tax Fu ñu toll ñu ngi
Moo tax mu def 40 40. Xam nga dama lay wax, gis nga Fatou. Yemale bi yàllay wax du loolu.
Man défendre.
Yemale bi yàlla waxul loo defal kii defal kay.
Ndax place la ñuy
Maanaam bañ a jeng daal.
Waaw kay, maanaam gis nga fala tadruha kal muallaqati la yàlla xoolal, fala tamilu kulla maylin. Gis nga moo tax yenn mu fassir dañu wax ni yàlla waxul ni maanaam sax waxul ma yàlla sax bañul jeng.
Yàlla bañ na jeng.
Acca nañ dem ci alquran.
Nañ dem.
Billahi sunu borom sunu borom sax bu ñu demee ci tafsir alquran Fatou, yàlla sax bañul jeng.
Ay faat te nga
Société bi mu leer.
Bu fassir yi sax dañu d'accord ne yàlla fala tamilu kulla maylin la wax, waxul baadal mayl.
Waa yow tee nga bañ a wax oustaz balaa xale góor yi di jeng.
Xam nga yàlla Xam nga yàlla Non, xam nga damay bañ mu defee ne loolu mooy jeng, maanaam jëndal kii 7 mètres, jëndal kii, xam nga ñu defee ne da ngaa jeng.
Ngir yàlla. Waay jàpp ci waay.
Non, parce que kii loolu la yeyoo, kee loolu la yeyoo. Xam nga loolu faaw ñu xam ko. Boo demee ci sharia dañuy wax ni yemale jabar mooy lan, mu ne ku ne li mu yeyoo.
Seen ay seen yooyu yëpp.
Ku ne li mu yeyoo loolu la yemale.
Am na ñoo xam ne dañoo gàtt xel, dañuy dégg rek
Yemale mooy ku ne li mu yeyoo.
Waaw, léegi lan la yeyoo?
Fatou, Am na koo xam ne ci misaal.
Léegi borom 4 mètres bi yeyoowul 7 mètres. Ba léegi du ma ko nangu.
Non, moom 4 moo koy
Déedéet, yeyoo na 7 mètres. Bu dee dañoo
Waaw, nañ ko jox Sadam rek mu def ci pièce.
Fatou léegi Fatou, Fatou ci misaal, Fatou ci misaal.
Maanaam
Fatou ci misaal. Léegi ki jabaram am ñeenti doom, mu am jabar ju bees amul benn doom, mu war a joxe dépense ci ñaari kër yi. Est-ce que dépense bi muy joxe fee la ñuy wax na ko joxe fii?
Même chose.
Waaw.
Mënul toll.
Moo tax man la loolu du yemale.
Waaw, te sax nag oustaz Mais te oustaz
Faaw ñu def ndànk xam lan mooy yemale. Yemale mooy ku ne li mu moom. Baat boobu laa wax, baat boobu nag dafa yaatu.
Moo tax oustaz.
Ku ne li mu moom.
Oustaz, yow fi nga ëpp njaboot sax, yenn saa yi da ngay gis yow tey ji nga joxe fa lu néew, ki am benn doom nga jox ko lu bëri.
Oustaz, foofu sax man est-ce que du responsabilité ku góor ki? Maanaam tey da ngay gis sax amaana peut-être nga xas kenn ki ci moromu kenn, maanaam loolu day wàcce, day dégrader kenn ki en fait pour man. Pour man responsabilité boobu noonu lan la bëgg a lan la bëgg a assumer loo.
Boobu ci labat bi lay commencé, xaste bi moom bu ngeen di labat
Maanaam ngay wàññi kii ci kanamu keneen ki wala ngay yëkkati kii.
sama aawo Sama kama bàyyi kër ga, loolu labat bi lay doon.
Voilà, très bien. Pour man responsabilité ku góor ki moom moo mën a modérer loolu.
Loolu moom ñaaw na lool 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 lool.
Est-ce que xam nga ne kër bu fi tas rek góor ñee ko tas?
Non, loolu moom je suis d'accord.
Waaw, non, d'accord.
Parfaitement.
Loolu
Ah, kon yow tu es d'accord?
Non, d'accord naa ci côté boobu, yow yaa mën a modérer
ku wax loolu, ku jëfe noonu, sa kër bu tasee yow.
Loolu yow la.
Maam képp ku ànd ak sa jabar, maanaam tax nga wax ci sa beneen jabar safaan, jàppal ni heure bu sama kër yëngoo, man la maa ko door.
Yow
Maanaam jeng bi nga mën a nëbb.
Maanaam nangoo wax safaan ci ay njabootam.
Boo ko nëbbee amul problème.
Sa njaboot yaa leen bokk njaboot. Dama ne nit même koo njabootewul sax
Waaye loo xamal aaw bi ñëw wax ko ñaareel bi.
Loolu la célibataire yi bëgg place su ñaareel. Très souvent di nga naan ah dinañ nawloo góor ci ni muy téye aawo.
Wax dëgg yàlla, man ku ma ñeewul sa aawo bëgguma la.
Du ma dugg ci yow.
Góor bu ma ñeewul sa aawo man bëgguma la.
Waa nit daal moom du wax lu ñaaw.
Xam nga loolu ñu koy wax.
Wax lu ñaaw.
Ñi bëgg a dugg.
Waaw.
Non, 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 c'est pas ça.
Waaye kay ma wax la.
Non,
Mais non, attends,
gis nga société bi ñu
wax ju ñaaw moom Fatou.
benn.
Société bi société bi ñu nekk.
Wax ju ñaaw moom baaxul.
Parce que
Xam naa ko, mais maanaam tey jii nii góor ñi moom maanaam li leen di dundal adrénaline comme ni ñu koy waxee, ñoom li leen di mu wane ne góor la faw ñu dem ànd ak jigéen toog naan ka ma bàyyi ci kër ga, ci labat bi la de, du ci sëy bi. Ci labat bi dañuy tas seen kër balaa jigéen di ñëw.
Waaw, kon donc moom bu leen tas Bu leen jiiñ célibataire
Dinañ xas kañ fa bàyyi.
Loolu la.
Dinañ leen aw ma ci moom lii moo tax ma bëgg ko ci yow. Am na mais yow jigéen jigéen la, boo toogee tey di xas ko jigéen kii, suba bu ma demee damay xool pendaan yow sa jëkkër nee na lii, sa jëkkër nee na lee, bu ñu bokkee kër boo ma waxee benn ma gaar waare la si la nga xamante ne.
Moo tax góor ñu bëri ñoo yeblu seen jabar seen aaw.
Waaw, xam nga loolu pour lan la? Pour wane aussi ne la sa jëkkër lu muy waxtaan ak man sax du ko waxtaan ak yow.
Góor ñu bëri nag ñoo yeb ñoo yeblu seen aaw.
Xam nga jigéen a mel noonu. Moo tax góor ñi oustaz Penda, damaa bëgg nga indil tem góor ñi, oustaz wax ak góor ñi.
Léegi déjà kooku def na si boppam esprit defante.
Bañ dooree ba léegi jigéen ñi ngeen wax.
Waaw, man mooy li ma la wax.
Parce que oustaz, am na góor ñoo xamante ne am na koo xamante ne tey jii day ñëw ci ci corom.
Dama ne la góor gu jëf loolu, dama ne na xam ni moom heure bu këram yàqoo Moom la.
Moom la.
Dama ne nit du séyee jabar, nit du séyee jabar, nit du séyee doomu jabaram, nit du séyee rakkam, nit du séyee yaayam. Nit day fexe ba am fulla ba ki nga àndal nañu ànd maak yow, ñuy wax sunuy wax te buñ ci dugal waxu kenn. Bul ci dugal sama rakk, bul dugg ci sama mag, bul dugg ci sama yaay, bul dugg ci kenn, man ak yow. Góor gu ne fulla googu war nga ko taxaw ci ngay doog a mat pour mën a am ay soxna. Nit nag su fekkee ni day séyee rakkam sax ko xam nga ne bis boo takkee ñaareel séyee jabar beneen bi Te nit ñi léeg-léeg nga gis ñoo am dañuy séyee seen rakk sax.
Waaye yow.
Maanaam.
Maanaam day yàq rakkam ci jabaram.
Ah d'accord, ok.
Waaye yow am na maanaam
Moo tax ma ne la góor mooy am maturité pour mën a takk ay jabar. Mooy da ngay fexe ba am fulla ba sa jabar ngeen sëy yéen ñaar, kenn bu mu ci dugg. Mooy kii ñëw maa ko fi andi, kii fi ne maa ko fi téye, ñëpp samay soxna lañ. Kenn ku ci ne duma la may nga wax ci moroom safaan. Kenn warul wax safaan ci maam. Gis nga Faatu, nit day fexe ba éviter wax ju baax.
Ah mais nit
Nit day fexe ba wax ju ñaaw bul nangu muy génn ci kaddu di jëm ci yow sax nga koy d'accord. Maam nit sax bu ma nangu, man waxuma man, mais dama ne man day waxuma sama man ma wax ci sama jabar safaan, mais dama ne sama benn jabar sax bis mu ko déggoon mu wax ci beneen bi safaan, maak moom ñu raak bokk ko may man. Loolu laa jàppoon, te loolu la góor gu ne war a dund. Bul ko nangu, parce que kenn ku nekk li ñuy yonent bi di wax, koo gis muy wulli ayibu nit rek am nga ayib. Koo gis muy wax safaan ci nit am nga yow safaan. Loolu seere sa bos. Góor gu ne loolu nga war a taxawee. Maanaam kuy wax ci keneen nee ko teel sa bos, am nga sa bos, géral sa bos, doy na la sëkk, te nga bàyyi keneen mu gérer bosam. Lii képp ku ko def mën nga noppalu ci sa kër. Te nag nit day fexe ba liñ naan kaddu la ñuy maam, fexeel ba ci sa kaddu ci ngay mën a yoree ay soxna. Nit ci kàddoom lay mën a yoree ay soxna. Si yor soxna nag bu ñu foog xaalis la de. Xaalis du mooy ay Non, maam Fatou.
Ci la nag, ci la waaye ci la.
Billaay wallaay, gis naa ñoo am xaalis ñoo xam ne mënu ko ñoo yor ñaari
Bokk na ci.
Ñoo téye ñaar.
Ba léegi mënuñoo yor.
Dëgg jabar kenn du
Parce que du xaalis, maturité la. Faaw nga am taxawaay bi moo koy may.
Am mat gi.
Ak ñoo ko manqué.
Waaw.
Ma ne ko am mat gi,
Taxawaay bi la.
Na ko ak ñoo ko manqué.
am fulla gi, am capacité bi, am personnalité bi.
Faaw ñu bàyyi xel loolu. Ah, moo tax yonent bi de bi muy wax daf ne iza raaytum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawijuhu. Bi muy wax ni bu nit ñëwee seen kër di ñaan jabar, ñaar ngeen di xool ci moom pour may ko, dina ko mën a téye.
Jikko.
Boroom jikko ju rafet ak boroom diine.
Ak borom diine.
Moom loolu la wax, dane ku ñëw seen kër di ñaan jabar, xool leen ci moom ñaar: jikkoom, diineem. Li Faatu di tudd tout le temps nag, moom yonent bi tudd ko, moom waxul xaalis, mais def na jikko ak diine.
Léeg-léeg ñu nëbb seen jikko nag.
Moom yonent bi mosuma gis mu tudd xaalis fenn. Daf ne rek heure bu ñëwee vérifier leen ci moom ñaar.
Nëbb jikko de.
Ñun nag ñaar yi duñ ko lijjanti, fu muy liggéeyee la ñuy laaj.
Sénégal d'aujourd'hui.
Lu mu yor. Moo tax après dañuy am déception.
Sénégal d'aujourd'hui.
Buñ ko mayee tuuti déception yu mag te fekk ñu ci.
Waaw, day
Góor yi aussi dañ koy laaj jigéen.
Ñu am lu ñu métti.
Da góor ñi kay dañ koy laaj jigéen ñoo gën a matérialiste.
Mais Mais jigéen góor ñi dañuy nëbb seen jikko de.
Waaye comme li nga wax nii Ak ñoo Ñoom ak seen noir gii ngeen solo yem.
Dañuy nëbb ku yoddu sa xët. Yow ñoo raw coupure courant, ñoo raw goudron bu ñuul kukk.
Voilà, day
Waaw, xam nga ànd moom Fatou. Gis nga ànd sëy dafa garaaw, gis nga labat moo garaaw, gis nga ànd dafa garaaw.
Dañuy ceeci waay.
Ay nit bu ñu àndee ñoom ñaar, ku ci nekk doo bëgg a wane faay ci première période yi ngeen amee, ndax da ngeen a nekk ci liñ naan léewtoo bu songo amagul.
Ñëpp jikko ñu naan moo baax.
Léewtoo bu songo amagul, kenn du bëgg a wane faay. Ku ci nekk yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan pour bañ a wane faay. Waaye gis nga wolof dafa ne lu feeñ ci sëy nuyoo woon na nag ci ngoro la, da nga ko bàyyiwuloon xel. Mooy da nga koo fayul, da nga koo bàyyiwul xel rek, mais ñëwoon na. C'est-à-dire nit moo dul bàyyi xel, mais nit mënul nëbb jikkoom. Fatou, nit koo nekkal 3 fan mën ngaa xam nu mu mel. Nit mënul nëbb jikkoom. Mën na nax nii rek di nëbb, mais xoola di nga ko bett mu def dara, mbaa ngeen wax mu tontu dara, mbaa ngeen jëf mu jëf dara, da ngay xam ne nii la mel. Daf ma koy jéem a nëbb rek, mais nii mooy melokaanam.
Moo ci biir ànd sax am nga nooy nooy cokkaasee nit pour nga xam jikko.
Maam mënul fexe ba doo xam maam nit mënul fexe ba nëbbam jikkoom lépp. Kon bi ngeen di ànd yéen ñaar, xel mooy ànd ak nit. Su ngeen dee ànd di nga xam yéen mooy ay melokaanam, ba tax ngeen mën a sóorante. Ku ne li mu war a baal moromam, mu xam ne diw de lii jikkoom la, mais dinaa ko fexe baal ko ko, bañ ko koo topp. Mooy mu xam ne lii sa jikko la, parce que léeg-léeg ngay ànd mun la mën a damaa tàng, du la ko nëbb, da dafa tàng. Da nga koy teel a xam ci moom. Ñaari baat ñett mu yuuxu la ci téléphone, da ngay muñ nag, mais yow man du ma sa jabar de. Léeg-léeg sax nga dégg ku xam ne ba ngeen dàgg, yow damay sa jabar nga muy yuuxu nii, mais da ngay xam ne loolu jikkoom la.
Waxoon na ma ko début.
Boo ko bëggee
Teel ko préparé.
Ñu bëri
da nga ko koy mën a muñal.
Merci beaucoup, loolu laa wax.
Moo tax ma ne la lépp rek mbëggeel bi la, base bi la.
Merci beaucoup.
Parce que boo bëggee nit ki
Moo tax man la loolu da nga koy teel a préparé nag.
Da fekk nëbbante woo leen dara.
Waaw, da nga koy Voilà.
Dem ba ci biir nga yaakaar ni que mën nga soppi nit ki. Am na ñuy changer peut-être.
Waaw, non, hankay mën na nekk nag.
Mais am na ñuy def objectif kii dinaa ko changer, nii la mel.
Waaw kay.
Attends, dina mel nii.
Mais mën na nekk.
Foofu tamit ndax du gaañ-gaañ.
Non, mën na nekk. Gis nga nit bi la ko yàllay jox, mën na am jigéen moom Seyduna Muhammad daf ne soppi ko yombul. Yonent bi loolu la wax. Te doonte dañoo foog ni jigéen ñi la ñuy soppi.
Góor ngay soppi.
Déedéet, Góor la ñuy soppi, mais jigéen soppi ko yombul. Moo tax yonent bi ne dañ koo bind ci faar boo xam dafa dëng. Loolu la yonent bi wax, dana faar bu dëng lañ ko bindee.
Yaay jubbanti.
Maanaam dëngam boobu mu dëng bu mu la ci métti, parce que noonu la war a mel.
Noonu la yonent bi wax.
Ah, noonu la jigéen war a mel.
Ah, daf ne bul jubbanti.
Dañoo war a dëng.
Yonent bi la wax, daf ne bul jubbanti. Bul jubbanti la wax. Maanaam ñett. Ñett ngi nii kenn du leen yar.
Waxal de.
Ma wax ko.
Léegi dañ ñuy dóor diñu kuntaaba.
Ñett kenn du leen yar.
Mbëkk mbëkk.
Léeg-léeg nga dégg xarum yar. Dañoo juum, xar kenn du ko yar. Xarum yefal la ñuy wax. Noonu xar kenn du ko yar. Koo yar boo ko nee sawal fii, fii la war a saw, boo ko nee bul saw fii, bul saw. Xar fan nga ko mën a sawloo ak fu mu ko dul sawloo? Kon kay yaroo ko.
Moo ma yéem.
Da nga koy yefal rek pour mu am kàttan. Moo tax sama xar mi yefal naa ko. Lu mu yaru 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 te néew kàttan, dañ naan sa xar mi yow xanaa yaroo ko. Parce que yefal lañ ci soxla, soxla wuñ ci yar, nay bañantu sax te réew.
Kon olof bi du xaru yar.
Waaw kay, du xaru yar, xaru yefal la tudd. Waaw kay. Muy benn. Ñaareel bi, ndey ak baay dañ leen di yefal, kenn du leen yar.
Ndey ak baay.
Ah, yefal la ñuy def. Da ngay def loo am jox leen, nu ñu mel nga muñ.
Nga bokk ak ñoom.
Loolu am na.
Ñetteel bi mooy jabar. Kenn du ko yar, dañ koy yefal.
Koy yàq.
Macha Allah.
Da ngay bàyyi
Loolu moom dégg naa ko.
Boobu moom neex na ma.
Da ngay bàyyi rek li ci moom.
Loolu dégg naa ko.
Jéem a naxanteeg moom. Parce que xamul tax daa yaroo kër ndeyam ba màggee fa ba pare ba dëgër.
Nga gis ko Nga gis ko bëgg ko.
doog la koo jox.
Waa léegi
Jox la ko noonu lañ la ko joxee. Andil la. Yow mënoo cee jubbanti dara, loo ci jubbanti da nga koy damm la yonent bi wax. Yonent bi ne boo jubbanti da ngay damm. Ñu ne ko lan mooy damm bi? Mu ne mooy passé. Mu ne kon bul jubbanti, bàyyi noonu rek.
Yi nga yafal ko.
Yefal la.
Waa léegi dañ ne jabar dañ koy yàq, kenn du ko yar.
Waaw Oustaz.
Yow ki nga xam ne ñoom yar nañ ko fi ñu ko war a yare ba pare, nga daje ak moom bëgg ko.
Yow doo ko jubboo ci ay kàddu.
Daj jikkoom ba mu doy ak ay caprice am, parce que xale yu góor yi nag, Oustaz, nga baal ma de, ñoom ñoo bëgg góor jigéen bu am caprice. Jigéen bu mën a déconner, di def yu metti yooyu noonu, ñoom yooyu la ñu bëgg.
Man de
Bëgguñu bëgguñu Waaw, championnat boobu ñoom moom la ñuy wër ñoom xale yu góor yi.
Angleterre quoi, ñoom championnat Angleterre lañ bëgg quoi.
Jigéen kay ngay wax jamono jii ñu toll.
Waaw, non, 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 li ma lay wax nii, koo wax dañ naan jigéen bu amul caprice man bëgguma.
Maa ngi koy waxtaanee démb Maanaam tey da ngay xool maanaam bu nu tollagul si sëy am ñaar ñu ñuy génnal. Boo xoolee ki ñuy Ki ñuy respecté.
Kuy génn ak ñaar?
Waaw.
Mbaraan.
Góor ñi da ngeen di génn ak ñaar.
Moo xew, moo xew.
Maanaam ki ñuy gën a respecté mooy ki ngay wax de moo leen kuntaaba noonu.
Waaw, di ñu
Maanaam mën na récupérer xaalis si yambar bi sax ñëw jox ko kële. Tu vois?
Loo yembar?
Ñoom championnat Angleterre lañ bëgg.
Waaw, muy noonu.
Nga yem.
Donc loolu si yéen la féete sax.
D'accord naa de.
Jigéen bu amul caprice bëggu leen.
Angleterre. Waaye jamono jii ñu toll, comme ni mu ko waxee, ñooñu gën a bëgg championnat Angleterre.
Dëgg la, jigéen bu amul caprice bëgguñu.
Yamatuñu ci benn dinañ dajale ku ci mel ni Ku ci mel ni Penda, ku ci mel ni
Góor boo gis instant bi yenn na loo xam ne ay caprice moom talu ko. Man bokk sama gis-gis bopp.
Waaw, góor ñi talatuñu yéen di.
Tijane.
Waaw, taluñu yenn caprice.
Oustaz Oustaz, ñun ci dëkk bi lañ dëkk nag.
Dëgg la.
Dëkk bi lañ dëkk de.
Góor ñee fi dàq mbaraan.
Ñii Jigéen bu amul caprice, góor boo taxawoon laaj ko dinaa la ci utal ay ñu baree bari, naa la ci utal ay réponse yu bari, mën naa ko. Di góor boo laaj mën la jigéen bu amul caprice bëgguma. Parce que ñoom ay
Caprice mooy maanaam Angleterre bi quoi.
Dëkkagul moo tax.
Metti bu metti.
Non, mun reewantu,
Déggoo ma de.
Metti.
mun reewantu, mun reewantu.
Bajjantu.
Caprice mooy reewantu.
Waaw.
Du lu metti. Gis nga caprice mooy reewantu rek.
Dama ko doon
Boobu danoo dëkkagul rek, mais bu leen dëkkee, boo leen dëkk quelque temps rek, gis naa
Maay jigéen boo xam te ni-
Même bu ngeen dëkkee, bu ngeen dëkkee Loolu moo lay bëgg.
ne loolu da koy soof. Da lay mujj soof.
Parce que reewande, xam nga reewande moom ànd bu gën a naqari ci àdduna mooy ànd ak ku
Loolu ngeen
Non, dëggantaan.
reew.
Ah kay, da nga koy muñal boo ko
Mooy
Non, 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 xam nga Fatou, man bëggoon naa sax ñu rafetaatal baat bi.
bëggee.
Maanaam ñu ne sax góor ñi mën naa bëgg nañ jigéen ñoo xam ni maanaam daañu leen xaw a kii tuuti quoi, sonal. Mais baatu reewande waaw kay, mais Baatu reewande moom dalay mujj soof.
Waaw, mun nañ ko gisee noonu tamit. Caprice mooy caprice, mun nañ ko gisee noonu rek.
Ça.
Jigéen bu reew di la soof. Maanaam bu reewee dalay soof. Maanaam parce que reewande la kenn mënul dëkkal.
Te man dama gis
Loolu leen bëgg de. Bomb yu tàng yooyu
Reewande kenn mënul dëkkal moom. Gis nga reewande ay fan rek, mais bu bëree rek ci sa kanam nga doyal.
Da lay soof, da lay soof. Te dama gis oustaz moo
Moo tax loolu jigéen nañ ko bàyyi xel. Bu kenn defee ne loolu
Mais xew réew en français mooy enfant gâté.
Mooy
Enfant gâté wala réew.
Non.
Si, c'est ça en quelque sorte.
Kon ma wax ko wolof, yaradiku.
Yaradiku.
Yaradiku moom nit.
Non.
Yal na Yàlla musal ñu ci jigéen bu yaradiku.
Te oustaz, Maanaam oustaz buy waaraate laa gis mu toog di dëggal ne jigéen dafa war a réew.
Non, bu dee dañuy wax ci affaire non.
Non, loolu ay yëpp.
Mu yéem ma trop.
Non, ça dépend. Ah kay oustaz, ça dépend.
Oustaz, loolu moo fi am jamono ji.
Non, non.
Attends rek, buñ ko jugé gum, xam nga tax.
Waa man da réew la ma ci xamoon yaradiku la.
Xam nga reewande Xa yaradiku boobu noonu bokkul ak reewande.
Ah, kon baax na.
Bokkul, ça dafa am benn nuance bu ci nekk.
Maanaam ñoom dafa am lu leen di rey ci jigéen.
Parce que boo demee ci reewande, bu ñu naan reewande mooy en quelque sorte quelqu'un qui est gâté, un enfant gâté. Xam nga li ma la mun na bañ a yaree di ku de, mun na bañ a xamadi, mais c'est un enfant gâté. Sa jabar tamit, jigéen mun na bañ a, maanaam bu ñuy wax côté reewande, du côté yaree du ko bi, du côté xamadi bi, mais côté maanaam gâté bi la, capricieuse, mais ça n'a rien à voir.
Voilà, ñoom yooyu la bëgg.
Mais Mais nag damay wax ni damay wax ni damay wax ni gis nga Fatou, ñi nga xam dañu ne ci ay média di wax ay parole, ñuy sàmm bu baax kàddu yi.
En fait, c'est ça.
Koy defar, nañuy leeral kàddu. Bu kenn toog, rawatina ngay nit ku ñëpp di déglu, nga naan jigéen daa war réew. Non,
Ça dépend ci sens bi mu ko jël.
Non, d'accord.
Non, sens boo ko mënti jëlee.
Maam nañ ko rafetal parce que ñun réew Sénégal li ñu xam. Xale bu reewee, nañ waxan dëgg rek Fatou. Da nga naan nañ ko jubbanti, kii dafa yàqu de, réew na. Boo duggee ci kër sax xale réew loolu ngay wax. Jubbanti leen kii dafa réew. Maanaam loolu d'accord ma ko. Nañu rafetal baat yi. Ñuy conseil xale yi li ñu war a def. Mooy gis nga Fatou, nañ wax yi mag ñaa wax, jigéen day mokk pooj, jigéen day nangam, nañ wax baat yooyu.
Góor da doon kilifa. Fu ngeen tuddee jigéen ñi rek tudd leen fa.
Mais loolu laa bëgg man, dama ne baat yooyu nañ ko delloo si.
Ndax lu ñu sikki benn rek
Nit ku toog ci média di wax delloo si baat yooyu. Jigéen day mokk pooj, man d'accord naa. Baat la boo xam ne comprendre nañ ko.
Góor day kilifa we.
Waaw, góor day kilifa.
Góor day néew wax.
Man d'accord naa baat yooyu.
Góor day yamale.
D'accord naa baat yooyu yëpp.
Góor du bëri wax.
Mais xam nga lu ma d'accordul? Jigéen day réew.
Góor du tongu.
Ah.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy wax. Góor du bëri wax. Góor du tongu. Góor du nekk ci ay biir jigéen amee waxtaan ba.
Amul sens. Maanaam gis nga góor moom, góor moom dama lay wax. Maanaam moom dañ koo jox jigéen pour mu war a xam ne man maanaam dañ maa dénk. Sama boroom moo ma njëkk a dénk. Nit ñi doog maa dénk. Gis nga nag lu la Yàlla dénk ba pare yonent bi wax la noo koy yoree. Mënoon nga noppalu, pour nga noppalu mooy yor ko ni ko yonent bi waxee. Te léegi-léegi jàngale naa xadis boobu, yonent bi nee na bu kenn jubbanti. Kon naxante la. Jigéen boo nekk moom da ngay naxanteeg moom. Naxante rek la. Amul jubbanti. Lépp lu mu def neexu la, naxanteel ak moom. Moo tax ba may jàngale keroog aaya ba wax ni Yàlla sax bi muy wax daf ne bu defee lu la neexul woo ko nga waar ko. Gis nga Yàlla fi mu démarré ak yow day wane ni bëggul ngeen am benn jaxasoo quoi. Te jigéen dafa xaw a doy waar. Liñ naan dafa am ay melokaan yu ne ci moom yoo xam ni soo ko defee nenn li rek Maanaam jikkoom commencé feeñ.
gis jikko.
Parce que noonu la mel, Yàllaa ko bindee noonu. Mu ne kon da ngay naxanteeg moom. Yonent bi ne bul jubbanti, naxanteel ak moom rek. Loolu nag jigéen ju baax it nga koy def xelam dellu si. Waaw, jigéen ju baax nga koy def xelam dellu si. Waaye li may wax léeg-léeg am na xale yu gàtt xel yoo xam ne da ngay naxanteeg ñoom mu naan man maa moom force maa ko Maa takk.
Loolu tax loolu teewatuñu foofu de ay wax Loolu moom teewatuñu moom oustaz sincèrement.
Non, bilaay du gàtt xel, question du gàtt xel de. Ku nekk rek yaa xam góor bi nga nekkal. Xam nga jigéen bu ne rek xam nga góor bi nga nekkal. Donc y a pas de souci, xam naa bët penn naa ngi. Voilà, dañ ciy xuus rek. Ci mois de décembre lañ nekk, mois des mariages.
Mariage bi dinañ ci xuusaat tuuti xam naa incha allah.
Benn problème.
Ñu tàggatoo ak téléspectateurs yi, waxtaan bi jeex na.
Macha Allah.
Non, da nga naan vendredi bi rek heure bee ñu tënk, waaye waxtaan ak askan bi kay ba xamee
Macha Allah.
Foog ma laajte prolongation.
Waaye gis nga.
Ah.
Da ko la waaw, da koy laaj de. En tout cas jaajëfati rek nañuy wax donc.
Macha Allah.
Waxtaan la boo xam ne chaque jour ay njëriñ kese, maanaam boo yemee si thème bi rek da ngay jëriñoo, waxuma la waxtaan bi. Donc comme ni ñu koy waxee rek si njëlbeen, lépp lu ñu fi wax rek yaa ne doon njëriñ.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
En tout cas kontaan naan si invitation bi, di la si jaajëfal bu baax, xol sedd na.
Maa ngi lay remercier bu baax ci teewaay bi yow.
Jërëjëf.
La Fatou.
Moom beneen yoon bu bëggee invitation day daal di fay. Day fay pour ñu invité la puisque kontaan nga si, kontaanaat ci.
Waaw.
Tey si bi ngay tàmbali tamit nee nga contentement, ba léegi maa ngi wër moo boobu ci dictionnaire bi, mënumaa fexe ba xam gis ko ci dictionnaire bi.
Kontaan naa si.
Ah, moom dafa jël contentement.
Waaw, ba ma jaaxal.
Ndeysaan.
Voilà, donc en tout cas di rafetlu jotaay bi, Paco Thiaw. Donc tamit say en tout cas intervention rafetlu nañ ko. Suñu célibataire bii di wut tamit place, moom neexal góor ñi rek la fi nekkee. Pendita, jërëjëf. Oustaz, tey nag am na ay quelques points yoo xam te ne daal déggoon nañ fa, ñu la ciy sant aussi de temps en temps ñi ngay déggoog tuuti société bi di leen di may doole, di wax aussi que ni rek waxtaan ak askan bi moom ñëpp a koy rafetlu, parce que ku ci nekk rek, même bu dee benn benn da laa wax, jàng nga ko ci rek ci lu bees ci waxtaan bu ne rek jàng nga ko ci, macha Allah, muy ñun ñu fi toog, muy ñeneen ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy seetaan. Comme ni ñuy wax rek, Yàlla nañu Yàlla may chaque fois ñu koy fekkee di ko tal aussi. Luñ fi wax rek, comme ni ñuy wax loo xamante ne peut-être jàpp nañ ne dëng na, parce que dama jàpp ne rek nit boo koy yedd, boo ko raayee rek Maanaam dootul am solo, foog nga dem ba ci biir génnee mbóot yi tegal ko ko ba pare, wan ko mbóot yu baax yi ak mbóot yu baaxul yi mi nga xam da kaa war a seppi teg ko fee. Waaw, noonu rek lañ ko gisee. Moo tax société bi ñu tamit bu ñuy wax rek ñuy jaar ci digg bi du xuus pour oustaz di gën a comprendre, gën ñoo wax rek li fi dëgg ak li fi dul dëgg. Waaw, d'habitude.
Amul seppi, amul kii, mboot moom sànni rek, tegal ba leneen à côté, mais pas mboot mboot. Non, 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 rek seppi mboot yëpp sànni à la poubelle, poubelle à la poubelle.
Kon nag c'est bon, jaajëf en tout cas, di remercier ñëpp ñu ñuy seetaan.
Merci beaucoup la Ourey.
Waaw, baax na, ñu ngi bëgg amaat mbégte bu baax. Tey duma ko wax comme yaa ko wax, loo wax man duma ci jaaraat. Ñu ngi rafetlu bu baaxaat jotaay bi, may ziar bu baax, gërëmaat Paco Thiaw, di la gërëm yow la société. Tey xaw naa d'accord ak yow ma ni tuuti comme ni nga d'accord ak oustaz, parce que xam nga am na mbóot yoo xam ne il faut que muy génn, ah, te ñun jigéen ñi dañoo sonn, lu ñëw dañ ñu koy teg. Di ñaanal oustaz Yàlla defal ko jàmm, ñaanal Penda plateau bi gën a riche, li nga ci bëgg Yàlla defal la ko, comme ni ñu koy baaxoo di def tout le temps. May wax sama mbokku jigéen ñi rek ñu gën a góorgóorlu, xool ni mag ñi daan defee ñu di ko def, indiwaat valeurs yi, indiwaat mbëggeel, dëggal ko, parce que xol dañ koy dundal, tu vois. Ñu xaw xëcc intérêt bi aussi tam teg ko ne xam ne njaboot intérêt amul lu may nga am ci njaboot, fexe ba intérêt bu feeñ foofu noonu ngeen am ci jàmm ak salaam. Ma delloo la ndànk kàddu gi tey, baat bi danga may jéggal.
Ah, Pendita, ne ko mu léemuwaat sànq bi muy léemu. Baat bi génnul woon.
Ñuy wax rek.
Léemu na, baat baa ngi feeñ, léemuwaatal.
Astafirullah azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Bu dee wax nañ fi loo xamante ne rek jar na ñuy jéggalu, ñu ngi koy tuub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf yaa Seyda.
Ñu koy tuub ndax wax yombul.
Wax yombul, léeg-léeg asakay wax génn. Yal nañ ci Yàlla musal.
Daa ñu demee ci émotion, mais waxtaan ak askan bee ko jar. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun àjjuma bu ne. Di leen joxaat xanaa dig daje rek ci beneen àjjuma, thème bu bees. Oustaz, encore jërëjëf ci leeral yi nga fi jot a leeral, sama chroniqueuse yi jërëjëf. Fatou Société Kafaari sànnil Pape, merci beaucoup ci sa teewaay. Xam naa ba beneen yoon oustaz, ba bàyyi la nga.
Jërëjëf Penda, jërëjëf Fatou, jërëjëf Pape, jërëjëf tamit Ourey. Plateau bi am na solo, waxtaan wi am na solo, parce que lépp rek teguwaat na ci liñ naan dëgg, ndax société bi loolu dañ koy xaar, rawatina ñun sunuy ñi nga xam ne dañuy suivre. Li tax ñu taamuñu moo dañu jàpp ni fii dañ fiy dégg liñ fi war a dégg, du ay caaxaan, du ay fo, dañ fiy dégg dëgg, donte li ñuy wax ni li société bi di dund xam nañ ko ba dañ koy génne teg ko ci table bi, ñun ñëpp ñu bokk waxtaan ci, waaye terewul après daañu dégg ni nii la diine bëggee. Te nag coow li muy bëri bëri, ñu diine bëggee mooy dëgg. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu tawfiix ba mboolem ñi janoo woon ak ñun, Yàlla fajal leen aajo yi, fajal ñu suñuy aajo. Gërëm bu baax nag sunu directeur, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli taxawaayam te yëkkati sunu label bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxtaan wu am solo lañ nekkoon, du jeex nag parce que des na, ndax incha allahu rabi bu ñëwee semaine prochaine daañu waxtaane ban jigéen la ñuy takk, ah, ñu waxtaane ko incha allahu rabbi, waxtaane ban góor moo jara may jabar, incha allah bu ñëwee ñu waxtaane loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.